Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal TV du tàyyi, du bàyyi mukk di leen indil loo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tey nag njëriñ li leen indil, defe naa jigéen ñi ñoo ci ëpp wàll, mais góor ñi tamit mën nañ ci gis seen wàll, te góor ñi buñ bëggee jigéen ñi bëgg, jigéen ñi buñ bëggee góor ñi bëgg, kenn ku ne sa mbégte morom lay wër. Kon nag ñi ngi ñëw fii ci Pikine, gis ngeen mbedd yi leen woon léegi ci complexe Aïssa Rasoul. Complexe Aïssa Rasoul nag ay bagages yu baax moo fi nekk, ay bagages yu dëppoo bànneex moo fi nekk, ay bagages yu féex moo fi nekk.
Tijjil ko sa téléphone bi. Keene dimbali ko rek.
Aïssa nag dafa féex, moom mi ngi ci émission bi, mais mi ngi lijjanti leneen, mais yoonam jaay rek la. Kon ñi ngi ci biir Tektal TV, gis ngeen bagage yu set yi ngeen di gis mu yànj te rafet, mooy complexe Aïssa Rasoul. Jigéen ñi xam nañ ko, jigéen ñi bëgg nañ ko, jigéen ñi jox nañ ko bopp, te nee na da cee bagage rax bagage yu góor. Bagage yu góor yooyu nag surprise lay doon, du ma ko waxagul, dañuy dem ba ci biir bu baax a baax. Aïssa Rasoul, na nga def bàyyi, yaa ngi si jàmm, yaa ngi ci Tektal TV, looy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay set.
Cheikh Talif, maa ngi fi, maa ngi nuyu waa Sénégal ak monde entier, parce que sama client yi yemul rek Sénégal. Maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Di fay ñëpp.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di fay ñëpp.
Di fay ñëpp. Ñëpp fay na la.
Di fay ñëpp.
Jërëjëf Aïssa Rasoul. Gis nañ ne jigéen ñu bëri dañuy yaakaar góor ci seen àddina. Jigéen ñu bëri dañuy dem tamit yaakaar ne seen borom kër war na leen financer ñu soog a dem. Ñenn ñi nag dañuy mbaraan pour am dara. Ñu gis nga yow doon jigéen bu doon royukaay, gëm liggéey, gëm sa bopp, nekk ci say produit bay liggéey dimanche. Ak gëm-gëm boobu loolu la yare la wala yaa dafa am mag mu la conseil, mais lan la ba nga xam teg fële lépp yëfu góor, gëm-gëm lu góorgóorlu sa bopp, nekkoo ci naxaate yu ñàkk fayda ak sa turu sell, macha
Waaw, ah, dama koy teg ci diine rek ak ci gëm-gëm.
Allah.
Parce que damay xool comme Yàlla ba mu ñu sàkkee, balaa muy wax nañ ko jaamu, liggéey la njëkk a santaane. Comme déjà liggéey jaamu Yàlla la. Te góor dafa war a liggéey, jigéen dafa war a liggéey. Parce que fu ñu toll réew mi moo ko laaj. Ndax góor dafa war a liggéey, jigéen war a liggéey. Parce que jigéen ñu bëri nag dañuy foogoon góor moo war a dem liggéey ñëw jox leen. Mais bëgg naa ñu am gëm-gëm bi nga xamante ne góor lu mu am liggéey moo ko may.
Mais lan ngay conseil tamit góor ñi nga xam ne que dañuy tere seen jabar bañ ñu liggéey, seen jabar yi bëgg liggéey, ñoom ñu dëj leen ci kër ga rek, loolu loo leen di joxe conseil?
Ñooñu dafa am foo xamante ne seen xel moo fa yeggul. Benn loxo ci kër buy ñëw chaque jour tële day am. Comme àdduna bi Yàlla dafay indi ay dogal yoo xamante ne doo xam. Da ngay bàyyi sa soxna liggéey, mun nga xëy comme mun nga xëy feebar, mun nga xëy munoo jóg. Parce que sa jabar buy liggéey dina la jàppale si yu bëri. Parce que jigéen bu fekkee yow santoo ko dara sax, parce que am na góor ñoo xam dañoo nekk jàmbaar, dañuy bëgg seen jabar toog lépp ñu leen koy defal. Mais jigéen moo am ay bëgg-bëgg mi sew yoo xamante ne dafa war a liggéey.
Dafa war a liggéey.
Dafa war a liggéey, waaw.
Yow liggéey bi ñaata at nga ci def ak produit yooyu yaa koy defaral sa bopp wala nan lay def?
Waaw, liggéey bi yàgg naa ci, maa ngi ci war a def 7 ans. Parce que bu may dugg si liggéey bi 18 ans laa amoon. Boobu dama doon nekk di ambulant, di jaay ay maquillage. Waaw, parce que dama arrêté sama jàng, ma commencé dem di Fii Pikine laa doon ambulant, dama doon xëy di dox suba ba ngoon.
Fan nga doon ambulant? Dox suba ba ngoon.
Waaw, damay dox tali bu mag Dominique laay doxee ba tali bu mag. Su may wàññeeku jaar tali Ridis bi.
Ñi ambulant am na parfois kenn ku ne am seen slogan nangam, yow ban moo doonoon sa slogan ci mbedd bi?
Slogan comme?
Comme boo doon jaay loolu wax quoi, ni nga koy ni ngay jaayee ci mbedd bi.
Non, man sama Non, man moom du ma si doon fekk, du ma dox pour reetaanloo nit ñi, parce que man damay maquillé wu.
Pour reetaan loolu nit yi pour mu dox ak yooyu.
Ay maquillage laa doon jaay, di posaale ongle, mais damay maquillé wu sama kanam. Léegi bu ma maquillé woo, ku ma gis naa ma yow poudre bi nga def rafet na de, rouge bi, ma ne la mu ngi nii, maa koy jaay. Parce que maa ngi yore sama benn sac, après ma jaay la. Léegi comme savon yi ma doon utiliser, man maa koy defaral sama bopp. Ñu may wax sa teint bi laa bëgg, dama ma commencé di jaay savon yi ma xamante ne maa ko doon defaral sama bopp. Si noonu laa débuté.
Macha Allah. Ci nga dem ba uti place ak yooyu, location bi ba méttiwul ak fayee bi?
Waa, xam nga àdduna fii dara yombul, surtout boo nekkee ndaw buy wut. Te boo gëmee li ngay def rek, gëm ko, Yàlla day ànd ak yow.
Macha Allah.
Waaw, loolu la rek, mais dara yombul.
Léegi Aïssa Rasoul nag wàcc daanoo ci gën a gaaw. Léegi nag ñu ñëw ci produit yi nga yor, moo nekk nii. Kii nii boo mu doon wax moom mooy kan? Complexe.
Rolex orange weex tàll la tudd.
Waaw.
Weex tàll bi pour xeesalkat yi.
Pour xeesalkat yi la.
Nogay, ah, Nogay Diop xeesalkat yi la wax. Moom kat du xeesal ah, moom kat moom du xeesal. Nogay Diop, man ma Fat Diop, Fat Taxa, man ma lii may def ba du penalty sax, lii may lijjanti nii yi maa leen di nuyu. Yow lan moo tax yenn ustaas yi di tere xeesal, yow ngay jaay xeesal? Xeesal baax na, dara na wala?
Waaw, oustaz yi Ah, daganul, wax dëgg Yàlla nag daganul de.
Daganu nga xam ko pare di ko def.
Ndax mais xam nga rek ñun jigéen ñi dañoo bëgg, xam nga rek, yéen i bëgg saa su ne di raxas suñuy teint, di belli, xam nga rek borom kër yi di ñu xool di kontaan. Comme dableet dafa metti.
Kon daal li la paa bi doon wax, Yàlla ko Yàlla xaar àjjana, mu ne ñu ne ko da ngay jouer PMI, mu ne ko en tout cas nag kenn ku ne def bàkkaar boo attan. Moom comme kenn ku ne na nga def li nga xam ne jàpp nga ne daal lii sa diggante Yàlla yomb na lijjanti ci yow wala attan nga ko, te bàyyi nag problème bu jàmbur yi di lijjanti ay détails ak yooyu, ku ne na lijjanti problème am daal. Kon waxtaan bi ku ko am day gis boppam. Ñaata fan?
Yii bu baax. Boo ko amee, parce que man sama produit yi may jaay, tëbuma rek dugg si marché bi di tang-tang di jaay.
Waaw, am benn effet secondaire.
Man maay voyage dem ba Thaïlande indi ko. Sama diw amul type.
Amul type.
Ay sérum moo ci nekk.
Ah
Sérum yi acide de fruit la.
ah, gisoo fi de Thaïlande.
Waaw, loolu moo ci nekk. Waaw, Thaïlande lay jóge.
Bu la neexee jaaraale Finlande nuyu Ramfal dem Hollande.
Waaw waaw, parce que dama bëgg sama ku ma jaay doo man soo temps yi ba ma amee waree def vidéo bi, pub bi dama arrêté diw 3 mois diwuma, parce que client yi dañ may gis chaque jour maa ngi weex. Ma bàyyi diw bi, wan la diw bi boo koy diwoo, boo ko arrêté sax doo lakk.
Waaw, yaa ngi boo jëlee poos sax am jàmm, da lay bàyyiwaat fi nga nekkoon.
Waaw, ah, dalay mainteniral. Da ngay gis da ngay diwoo benn diw nga bàyyi ko nga lakk ñuul kuku.
Kon mami d'enfant ca Paris, Aïssa Rasoul indi na kii bi. Dieynaba Jabaate Allemagne, Ñaaña Dia Allemagne, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Fatou Diop États-Unis, ah, Aïssa Rasoul daal nee na bii pour kuy xeesal la. Leen bii ngay def nii pour xeesal, nit ki mën na koo am même type bi, même bi mel ne bii, te du doon xeesal wala pour ku bëgg teint naturel yor bi mel.
Waaw, parce que am nañ am nañ teint ki nga xamante ne am nañ ñoo xamante ne nit yi xees lañ de nature, mais dañuy am problème mu diwu, parce que diw bu ñu jël da leen di lakk.
Waaw.
Ñun am nañ si lu ñu lay defaral diw boo xamante ne da lay mainteniral. Soo bëggee teint caramel, dañ lay jaay diw boo xamante ne pour teint caramel la, yow moom ngay am foofu ngay am.
Waaw, moom ngay foofu nga yem.
Teint noir, dañ lay defaral sa teint noir belli nga yore noir ébène ngay am foofu.
Waaw, foofu nga yem am foofu.
Waaw,
Waaw, teint marron.
teint marron nga belli marron, marron bu rafet, marron caramel ngay am.
Comme genre naaru marocain yi li yi jàmm gars yi doon wax, genre marocain yi buñ bëggoon tam mën nañu ko diwoo.
Waaw, boobu Gambie lay laal, bii lay laal.
Gàmbi lay laal.
Waaw, bii boo ko jëlee trois, non non, du gaaw a jeex, mais da ngay jël trois pots.
Mais ba sakkan na du gaaw a jeex. Trois pots.
Xam nga dafa ñuy jaay diw, dañ naan la da ngay jël benn diw weex tàll.
Waaw.
Man duma la fen, dama lay wax lu ci nekk. Diw bi boo ko diwoo 7 jours, di nga belli belli boo mus a def si àddina, parce que di nga mel ni lii bu judd boo koy diw karité teewam na muy mel, na ngay noonu ngay mel si 7 jours.
Waaw, boo mës a def. Ah, yaa jël engagement bi.
Laay ëpp na.
Li waxoo ko ngir publicité rek.
Dégg lii dama lay jaay ne la boo demee 7 jours amoo li nga bëgg, ma jox la sa xaalis. Kase laa lay tegal.
Client yi dañuy diwu ba leer ñëwaat laajaat la seen xaalis.
Da ngay signé, ma signé, ma doora la sama kase.
Ah,
Ay sa rasul la si nekk. Foo ma yóbbu ràpp lañ may def.
Aïssa Rasoul, barke Rasul, kenn du leen rap.
Kon li may jaay xanaa daa leer.
Sa tur bi am Rasul moom ko la leen rap, ñu ne ko rap ba kenn yëgloo.
Non non, preuve bi laay teg rek, preuve bi rek laay teg.
Ah, barke Rasul, sa diw ba du gaaw a yàqu.
Sama diw non,
Man diir lu yàq
mun na diire lu yàgg si yow, du gaaw a yàgg.
ci yow du gaaw a yàqu.
Mën na diire 6 mois.
Ah, kii daal kon naw nga ko, moo tudd nan?
Waaw, du def dara.
Weex tàll.
Weex tàll.
Kon daal comme Armand Fall Italie nee na kii moom bi mooy weex tàll. Ah, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Ramatulaay Ndoy, soxna Ramatulaay Ndoy moom du dox ci, dafa bëgg Sëriñ Tuubaa, mi ngi Amérique.
Am na ñi nga xamante ne dañoo bëgg bëri ay problème mu tànk lañ am.
Problème tànk yi, ana ñooñu?
Ñooñu seen tànk yi lu ne lañ ciy def, duñ am luñ bëgg.
Même ñi amee réew yëpp mën na ci dara wala?
Ñu am réew, ñi nga xam dañoo am réew am problème, ñoo xam dañ naan am mënatuñu xees parce que dañoo yàgg a xeesal, hydroquinone bu bëri seen yaram.
Waaw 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 waaw.
Il faut ñu utiliser gommage, ay gommage, ay savon gommage, ñu mun di xeesaat seen peau, réparé ko mu ñëwaat.
Gommage.
Ñi xamante ne ñoom problème mu tànk, seen tànk yi ñoom musul xees, problème mu xees lañ am, bu ñëwee si ay sërsu dootuñu ko defati.
Waaw waaw. Mais ma joxe waat numéro bi, dégg ngeen Aïssa Rasoul li mu wax ne bindal maire foofu, bindal bu dee maire bu xubi daas bi tamit nañ ko bindal numéro bu dee dafa yaram bi dafa xubi daas tam bët yi neexul pour mu mën a jot ci numéro bi bu baax a baax. Ki nga xam ne que tantam dafa am problème, teel ko wax émission bi daw Tektal TV, mu jël numéro bi. Numéro bi am na WhatsApp 77 668 44 09, 77 668 44 09. Beneen bi 33 921 929 05 11, 33 929 05 11. Aïssa Rasoul nekk ci Pikine, tali bu mag. Boo ñëwee ba marché Seng, nga avancé ba ci centre commercial Khadija, foofu ñoo jàkkaarloo, nga ñëw bàyyee ko sa bopp mu lijjanti la. Jigéen ñi nga xam ne dañuy am problème sax ngeen balaa ñu jënd ñu laaj la conseil ne la man lii laay yëg, sama yaram nii lay demee, lan nga may conseil? Nga xam moom xamul li mu jënd, mais yow lay bëgg a bàyyi nga bàyyi ko sa bopp ne ko defal lii ak defal lii, loolu mën na nekk.
Loolu temps bi moo fi xajul.
Waaw.
Waaye ñi ngi ci bit bunt bi toog ndax témoins yi bëri nañ fi.
Waaw.
Ñi nga xamante ne seen kanam yi yàqu na, mënatuñu am kanam bu baax.
Waaw. Non, yàqu woon na ngay wax fii kay, ku fi jege sa kanam dootul yàqu.
Waaw, doole am na ñoom dañuy ñëw fekk seen kanam yi yàqu nañ ba pare.
Ah, yàqu na ba pare, ah, comprendre na, ok.
Waaw, ñooñu laay woo ñu ñëw. Am na ñoom seen kanam yi dafa cere. Cere laa aay.
Dafa cere. Cere nga ay.
Cere rek na ma la koy tiree ëpp na.
Ah, yow daa mel ne sax séeréer nga de, te ba pare ngaa ci séeréer cere baatin nga waxe.
Non, cere loolu ci xeesalkat yi la leen di dal.
Xam naa fa ngay waxee. Kon daal ku yaram bi cere mu ñëw, Da nga fay dugg.
Waaw, foofu dama fay dugg. Séeréer bi nga wax, séeréer laa pire, Ngom laa sant.
Waaw. Waaw.
Des fois nit day ñëw ne ma isa nekkul da ngaa nekk nit ku xees.
Nit ku xees.
Ah, séeréer bu xees amul, mais raar na de.
Ah, ok.
Waaw, man moom nekkuma nit ku xees.
Sa mbokk séeréer dundal soxna wax.
Diw yi ñoo ma def nii.
Ah, kon séeréer bu ñu gis ñu jàpp ne dafa war a ñuul.
Waaw.
Ah bon?
Ah, loolu la ñuy waxal de.
Ah, séeréer ko wax de, yow yaa ko wax de.
Non, dañoo jàpp séeréer yi dañoo war a ñuul. Man moom séeréer laa, damaa ñuul.
Waaw.
Am na séeréer bu xees. Mais des fois da ngay jaay benn client mu ne la est-ce que doo pël, est-ce que nekkul da nga xees ba pare.
Doo pël. Ok.
Mais damay leeral ni diw yi ñoo ma def nii.
Mën nga làkk dara ci séeréer pour mu la wóor?
Ah, ay waay, damaa gàlle nag.
Mën nga làkk dara ci séeréer? Da nga gàll. Jokko jol, jokko jol, jokko jol.
Waa jakonjal.
Ah, kon Aïssa Rasoul, bon bi dañu yóbbaat lii mooy gaam bi wala?
Waa, li mooy Gambi.
Gaam bi mooy amandoo yëpp.
Waa, Gambi mooy amandoo yëpp.
Ñu jël par benn benn.
Waaw.
Ah, ñu jël mu yëkkati gaam bi rek, yëkkatil te non amul doole nag, bu yëkkatee gaam bi tee ngoonu làmbaay ñaaw.
Waaw, yooyu comme Gambi mën nañ ko daaji.
Aja Aïssa Rasoul nga dajji gaam bi par benn benn. Waaw, gaam bi lay dajji.
Waaw. Waaw.
Ponkal mii nga ñu njëkk a wax mooy kan?
Bii miel laa ko defaree.
Waaw, miel.
Waaw. Lem savon la boo xamante ne miel la.
Lem. Savon la. Miel la.
Waaw. Man maa ko defar ci sama loxo.
Sa loxo.
Maa ko composé def si yoo xamante ne yu baax, yoo xamante ne bio la.
Ay secret la.
Waaw.
Bio.
Waaw.
Ba kenn du la pirate.
Ku ma man yu pirate ma yombul de.
Yombul ah.
Waaw.
Bii lu njariñam moom ci boppam?
Bii luy njariñam réparer sa peau, sa peau bi.
Yëg réparé sa peau bi.
Waaw, parce que sa peau bi da koy réparer. Sama yaram lamine bi xaw a takk nag.
Ah non, baax na, baax na.
Peau bi lay réparer parce que am na ñoo xam dañuy xeesal, dañuy nekk xale.
Waaw. Ah, bi kuy xeesal tamit ci moom la jëm ba léegi.
Waaw.
Waaw, moom daa mel ni xeesalkat yi la gën a faral. Xaaral, après di nga ñëw ci ñi dul xeesal soxna may.
Non, xam nga de léegi, mais léegi boo gisee teint noir yi bëreetuñu.
Waaw, bëreetul.
Ah, da nga leen di compter.
Ah, nekkul ci solo ah.
Waaw. Ah, yaa seede loolu, ñëpp a ngi xeesal.
La ilaha illallah, loolu moom doy na waar de. Mais léegi bii ku ko sangoo ñaata fan?
Bii mun na yàgg si yow. Waaw.
Non, ñaata fan mu dégg jàmm daal comme mu leer la?
Ko ah, comme ñaata fan? Sama produit 7 jours la résultat.
7 jours.
Waaw, 7 jours laa la jox résultat.
Barke Rasul, mu jeex, mu rafet.
Waaw, parce que am na ñoom dañuy xeesal mais seen yaram bi day ras. Dañuy nekk xale mais soo leen gisee diw yi bon yi ñuy diwoo mooy rasal seen yaram bi.
Ay mag ak rakk yoo xam ne que xawuñu feex ci xaalis, bu leen neexee ñu jënd ko di bokk rek.
Mun na nekk. Fii ay sorosul prix xaalis boo am boo ñëwee ma jàppale la. Parce que dama bëgg xale yi jigéen ñëpp belli, xale yi ñëpp rafet, gën a jongoma.
Mu jàppale ñëpp benn, ñëpp rafet, ñoo jong
Waaw, man prix boo am boo ñëwee ma jàppale teg la si loo amee teint bu baax.
Kon ponkal bi mooy sangukaay bi, saabu.
Waaw.
Ñu teg ko noonu ber ëcca.
Bi savon gommage la, am na sangukaay bu nekk si biir.
Bombardier demal xaar ñu.
Bi savon gommage la.
Ah, bi savon gommage la ci.
Waaw, pour nga belli rek.
Ok, kur nga benn Bombardier laa ko tudde.
Waaw.
Kon ñëw bala bi.
Xam nga ñu nekk ñu Paris, Sénégal lañ nekk.
Waaw, nekk ñu pan. Waaw, Sénégal la nekk.
Sénégal lañ nekk, chaque jour dañuy am naaj.
Mais man nag tamit, mais ñi seetaan Tektal TV xaaj baa ngi Paris de.
Non, man non, comme Sénégal fii laay wax, waa Paris maa ngi ñëw si ñoom, am naa fa client yu bari.
Ñoom Mami Danfa, ñoom kii yëpp fii. Waaw, yaa ngi ñëw ci. Ah, jeex na.
Ba États-Unis am naa fa ay client.
GP yi nañ ñëw bu baax a baax.
Waaw, GP yi ñoom ñu ngi ñëw.
Waaw, kii ma ponkal mi mooy kan? Balla Gaye.
Ponkal bi mu ngi nii parce que xam nga fii lañ nekk Sénégal te dañuy am naaj, dañuy am naaj tout le temps.
Balla Gaye moom weexul moom. Waaw, dañ am naaj.
Dafa am diw, dafa am boo war a diwoo bëccëg ak boo war a diwoo guddi.
Bëccëg boo war a diwoo guddi.
Waaw, parce que bu fekkee diw bu ngay diwoo guddi,
Mais gis nañ xeesalkat yu bari dañuy solu di tegale rek coono boobu ba yow ku ñëw jël du am.
non, doo ko am, mosoo koo am, jaru ko.
Ah, da ngay diw rek dem sa yoon.
Da ngay diw rek dem sa yoon.
Waaw, jël ay mbuus, ay pajaas, ay lu ne teg ko pour xeesal.
Waaw, ñooñu ñu koy def nañ ko arrêté, day yàq sa peau, yaa ngi togg sa yaram si biir, loolu baaxul.
Na nga ko arrêté. Ok,
Mun nga xeesal diwu nànk am teint bu rafet bu naturel te doo sonn.
waaw. Kon kii moom lu muy demee moom?
Bëccëg rek nga koy laal.
Bëccëg rek.
Waaw, moo lay dimbali si naaj bi.
Ci naaj bi.
Waaw, dimbali si yenn poussière yi.
Bu
Boo wàccee sangu, bii ngay laal guddi.
waaw, bi ngay laal guddi, ana guddi.
Guddi gaam bi mu ngi nii.
Ah, mu jeex.
Boo jëndee gaam bi, bii ngay laal guddi.
Boo jëndee gàm, ok, moo nekk nii ba léegi ñoom ñaar.
Waaw, même chose la, moo nekk nii, moo ne.
Ok, moom ngay laal. Beneen mbëru mbuur bi pakk la laa koy tuddee rek. Ah, lii yëpp ci gàm bi la de.
Waaw, li yëpp si gaam bi la.
Kon xanaa mu génn Modou Lo.
Waaw. Bii moom savon la, tout le temps nga koy sangoo.
Modou Lo.
Waaw.
Waaw, tout le temps mu doon.
Chaque jour nga koy sangoo, sa kanam yépp mun nga ko utiliser. Waaw, da ngay sangu belli, amul heure, savon rek nga koy def.
Waaw. Amul heure, heure bu ko neex. Savon la koy def.
Waaw, di ko sangoo.
Mais moom comme par exemple moom ni mu koy sangoo nii, ku dul xeesal nekk ci kër gi sañ ci sangu.
Koo xamante ne du xeesal, lii ku dul xeesal mun nga ko sangoo.
Waaw. Mën nga ko sangoo.
Am na ñoom bëgguñu xeesal, dañuy bëgg maintenir seen teint, mun nañ ko sangoo.
Waaw. Mënoon ko sangoo.
Waaw.
Ok, kii nag kii mooy Siteu.
Bii moo ay si borom picc yi, picc yi.
Picc yi, borom picc yi.
Waaw, waaw.
Ok, ku yaram zéro tache, yaram bi am benn couleur.
Zéro picc, zéro tache, doo am lunette, bii ngay laal. Waaw.
Jël ay sa kanam gi yëpp ñu xool, parce que ku naan ko xalam di ci jaayu barke yaay boobu ñu xool li muy wax nag ndax mi ngi ci moom, parce que nit ki parfois buy wax leen nag nga xool ndax mi ngi ci moom bu baax a baax. Jël kanam gi bu baax ak yaram bi yëpp. Ah, bii pour picc, picc du la jege ak tache, heure, bouton.
Waaw. Non, non, lunette du la jege, tache. Parce que lotion dafa baax. Jigéen ñi dama leen di conseiller ñëpp, boo xam ñu moo xam ñuy liggéeyi wala ñu toog seen kër yi.
Waaw.
Boo demee ba préparé wu pour sangu, da nga war a am lotion booy nettoyer sa kanam.
Ñaata minute avant ngay sangu?
15 minutes, 10 minutes, waa 5 minutes, mais nga koy def tout le temps. Ñi nga xamante ne amuñu lotion te seen kanam yi ñu ngi am rougeur, ma baaxee leen nañ utiliser Gloria rek def ko lotion.
Waaw.
Maa leen may boobu, waaw.
Gloria yaa leen ko may.
Waaw, maa leen ko may. Am na yeneen yi nekk si biir, client yi laa koy jox.
Gloria kon am na publicité en direct, mais sañul jël brigade.
Ah?
Gloria rek nga ko digal.
Non, Gloria laa ko digal.
Gloria waaw, Gloria kon yéen may fay piment yëpp ci gàmbi la.
Gloria kese. Waaw, lépp si gamme bi la.
Kii nan la koy tuddee? Ban mbër moo tudde waat?
Bii crème de visage la.
Jën kay laa ko tuddee, jën kay.
Ah, John Kayre.
Waaw.
Bii dafa gaaw de. Trop. Bii moo gaaw si lunette bi.
Barke ah waaw.
Naaj bu lay sonal. Crème de visage dafa war a am guddi ak bëccëg. Bii moo nekk pour bëccëg.
Waaw.
Bii nga war a utiliser bëccëg. Moo lay dimbali si naaj bi, poussière bi.
Naaju Europe ak naaju Sénégal yëpp yem, ku noo ko jël rek.
Wa
Ah, mu jël baax.
waaw.
Kii
Bii ngay utiliser guddi.
guddi.
Waaw. Bii.
Bu demee ba tëdd des bu manqué.
Waaw. Bii boo ko utiliser 7 jours, da ngay tëdd ak monsieur mu ne la waa kañ nga puudaru?
Waaw. Kañ nga poudre?
Waaw, la lay laaj.
Ah bon?
Parce que teint bi ngay éclat guddi dootul amati.
Day mel ni jinne.
Da ngay mel ni jinne. Parce que xale jigéen dañoo war a setal seen kanam, parce que am na ñoo xamante ne moom, ah,
Te nga tiital musa de. Te nga tiital musa de boo mel ni jinne.
am na ñoo xamante ne mënuñoo toog te laaluñu poudre seen kanam.
Waaw.
Nañu jéem a setal seen kanam, parce que jigéen sa kanam war naa set. Boo jàkkaarloo monsieur muy naay yi di belli, yaa ma gën a xam, zéro tache, zéro picc.
Massa zéro tache.
Waaw, bii nga koy am foofu.
Kon daal Aïssa Rassoul, yow yaa ngi dugg ci biir kër yi di régler problème yi kon.
Ba mu baax.
Ah, kon problème yi ni régler tribunal yëpp mën na ñëw ci yow nga régler ko.
Waaw. Mun nañu, jaru ñuy dem tribunal, sori na.
Sori na. Ah, numéro Aïssa Rassoul mi ngi ci écran bi de, ngeen jël bu baax a baax a baax a baax.
Jaru ko, foofu daa sori.
Samba xam naa xel mi xel na ci Fatima ci Espagne, am wàllam bu baax a baax a baax a baax. Fatima billahi soxnaa ma nga Espagne, mi ngi xool ci bagage yi bu baax a Fadel Naam ak Aïssa Mandaw ak Inconi Baye Mass tamit yaa Fatou. Ah, Baye Mass moom ku ko tudd du ko arrange parce que match yi muy joué moo bari yu bokkul quoi, moo tax ponkal bi moo ñëwaat wala.
Waaw, bii beneen ponkal la.
Ah ah, Fatima, kon Fatima bu Samba Amar mën na ci am ca Espagne.
Waaw. Bii beneen ponkal la.
Kii mu doon ah gommage la.
Waaw. Bii gommage la. Waaw.
Waaw.
Képp ki nga xamante ne da ngay diwoo diw bu am hydroquinone.
Ama Baldé laa ko tuddee gommage. Waaw, képp ku diwoo.
Waaw. Diw boo xam dafa am hydroquinone, da nga war di gomewu sa yaram.
Waaw. Di gome sa yaram.
Waaw.
Xeesal kat yi wuyu leen baax, dégg ngeen.
Parce que diw yi dañuy am sucre.
Waaw.
Booy xeesal doo gomewu pour nga jabet day yomb.
Ah bon?
Maa leen ko baaxee.
Ci jabet ah.
Waaw, si waaw. Parce que diw yi dañoo am suukar. Nañuy fare di wut gommage. Kuy diw xeesal semaine bu nekk war nga gomewu deux fois.
Waaw. Deux fois ci semaine.
Waaw, si semaine bi. Moo lay dimbali yenn peau grasse sa yaram ak peau morte yi ak jabet bi.
Waaw. Ak jabet.
Dali si dimbali bu baax a baax. Bii na ngay xeesee ëpp na.
Waaw. Da ngay xees ba mel ne ñoom kii quoi, nu mu tudd, yaa gën a xees ñoom Van Ndiaye ak Arnold.
Lam lay def sa yaram ëpp na nag, doo seen morom. Waaw.
Barke Rasulullah. Aïssa Rasul la wax de. Bii ban la?
Bii mooy anti kento.
Anti kento.
Kento. Waaw.
Ban mbër moo dëkkaat Pikine? Ama Baldé Dia booy ñaa laa koy tudde. Anti kento.
Bii mooy anti kento.
Anti kento moom ban làkk la?
Anti kento mooy comme ñi nga xamante ne dañuy am ñuul ñuul loxo yi. Xam nga sama classe yi nga xam dañoo xeesal, am ñoom da ngeen di gis doo gisul ñuul ñuul yi rek danaa ñi dañoo xeesal wala xeesaluñu.
Ñuul ñuul loxo. Ah ok, xam naa li nga wax. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne comme nii ma téye micro nii, seen loxo leer sañ ñu ko téye, ñooñu ngay wax ndax loxo yi daa am yu ñuul yu kii yoo xam ne que dina naxasaale defaale nii defaale nii pour bañ loxo yi feeñ.
Fii mooy preuve bu xeesalkat. Waaw. Waaw, pour bañ loxo yi.
Comprendre naa ñuul ñuul yu jafe dindi yooyu da nga koy lijjanti yow.
Waaw, jafee dindi yi. Mu ngi ni.
Ah, ñaata fan mu deñ?
Waaw.
Lii da nga koy utiliser 7 jours. Man sama preuve dafa yomb de.
7 jours.
7 jours la sama preuve.
Yow ba yow daal Cristiano 7, Ronaldo CR7. 7 Daal mooy sa
Waaw. Waaw, man 7 mooy sama chiffre. Sama preuve Mooy waaw, ma lijjanti mbir yi mu dindi ko ba mu set.
Nga lijjanti mbir yi. Ay sa rasul. Ah, kon daal complexe lan nga gis ne da ngay defar tamit xeetu comme complexe nga, lan nga gis ne nekkul ci biir table bi loo mën a limaale tamit ci yi nga def?
Bëri na. Xam nga des fois dañuy yaakaar ni góor ñi rek laa fi nekkal.
Waaw.
Damay voyage, damay comme jigéen ñi rek laa fi nekkal, dañuy yaakaar jigéen ñi rek laa fi nekkal.
Waaw, benn waaye ngi nii taxaw.
Waaw, damay voyage pour góor ñi.
Da ngay voyage pour góor ñi?
Waaw.
Lii lan la?
Lii maa voyage indi ko.
Li mu tudd?
Yii bii bàyyi ma wàccee ko suuf rek te wax prix bi.
Xaaral, taxaw. Lii gis naa ci prix bi lu mu doon 400 nangam. Gis ngeen fii moom gars yi ma xool liñ ci bind VIGA, lan la signifie?
Bii dootoo ko defati la.
Ay code la.
Ay code la, waaw.
Ay code la, ah, ñi seetaan xam na.
Waaw.
Ah ok, comprendre naa, ok. Mi daa tegtal, ah ok. Kon Aïssa Rasoul nee na góor buy gaaw a yegg, góor bu faible ci wàllum sëy, góor bu mënul dara sa soxna, góor bu xër ci jigéen ba mu ëpp, góor bu nekk mag ba la mënoon mënatu ko, ku bëgg a takk yeneen kii, Kylian Mbappé wuyul, Birago wuyul, Zou wuyul, wax dëgg Yàlla, Mandaw wuyul, Baye Massamba Diop wuyul, Omar Diop, Omar Diagne Diop bul wuyu. Ah, yow da nga sérieux. Ah, nu mu tuddati? Ana dérangement yi waaye ci ñi ma sonal. Solo solo wuyul, Fatima Soxna Samba Amar te Espagne, barke Rasulaay, Fadel bul wuyu. Kon bii góor ko tax a jóg.
Waaw.
Bii nu muy demee, na ko nit ki utiliser ak
Bii buñ la ko jaayee dinañ la wax ni nga koy prix bi seerul.
Ah, li ñu bind du prix bi de, ah, lii ci la bokk.
Non, loolu du prix bi.
Du prix bi, ok.
Waaw, loolu du prix bi. Lii ñun ñoo ko dem voyage indi ko.
Indi ko.
Amul benn effet secondaire.
Ah bon?
Waaw, dañ ko gëstu bu baax balaa ñu koy indi Sénégalais yi. Waaw.
Ba nit ki du ko jël ëllëg mu amaat problème wala?
Musul am. Bii bu baax bi la. Am na ñuy jaay faux bi, mais bii bu baax bi la.
Bu baax.
Bii mooy bu baax bi.
Nit ki mën na dem ba màgget ak moom.
Waaw, du am benn problème.
Avant kii la koy jël wala ñaata minute avant?
Avant kii.
Wala 2 heures de temps wala avant? Wala Avant kii.
Avant kii. Waaw, avant kii rek.
Avant kii.
Waaw.
Dégg ngeen ko, kon mooy loolu, nee na amul benn effet secondaire. Kon léegi ma jox koy code. Góor bu woote di ko jënd, boo woo Aïssa Rasoul, xam nga loo koy wax? Mooy Écosse du dafa ñuul, ne ko mooy réal yi ñuul yi rek, dégg nga? Kon ku ñëw ne la mooy réal yi ñuul yi rek, bii lay wax.
Fii lay wax, am problème.
Kon yéen ñi seetaan Tektal TV, ku soxla bii, boo ñëwee ne ko mooy réal yi ñuul yi moom nga soxla, Aïssa Rasoul dina la wax waxu ci kii la. Ma joxaat leen numéro bu baax, mi ngi nii. Aïssa Rasoul leen nekk lu fi jigéen ñi kese ak góor ñi. 77 668 44 09, 77 668 44 09, 33 929 05 11, 33 929 05 11. Kon docteur Wade, Aïssa Rasoul dana jox sa cër. Bama Samba Diop, Petit Sow, Aïssa Rasoul dana jox sa cër. Samba Amar, ñëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax. Ah, Ousseynou Ly, Aïssa Rasoul da lay jox ca Allemagne. Sayer Fall ca Espagne, dégg ngeen ko. Aïssa Rasoul mooy réal yu ñuul yi rek, ku ko woo mooy boobu. Da nga amaat faneen foo yóbbu.
Waaw, bii tamit foofu la jëm de.
Bii foofu la jëm.
Waaw.
Ah bon, kii moom.
Bii mooy dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Non.
Ya illa, nee na tey nga dee dootoo.
Am na ñoo xamante ne seen jabar yi dañ leen di yab.
Dañ leen di yàpp.
Waaw. Boo bëggee cër xuloo bu ñàkk fayda.
Waaw.
Mais boo bëggee cër bu yomb.
Cër bu yomb.
Te doo gëdee, doo yuux.
Doo gëdd.
Laalal ma bii.
Ah.
Waaw.
Ni ki
Cër ngay am force.
Cër force.
Waaw. Bii mooy dóore te sa loxo du la laal.
Dóore te sa loxo du ko laal.
Waaw.
Ah, la ilaha illallah, dégg ngeen li wax de, dina la dóor te sa loxo du ko laal.
Waaw.
Aïssa Rasoul la ko wax. Kon bii mais amul tur wala?
Non, xam nga gars yi dañoo mën a pirataat.
Dama mën a pirate nga.
Te tem ñu pirate la ñëw ne Aïssa Rasoul laa ko jëlee te man li may jaay Am musul am.
Mais ba amul effet secondaire. Ok.
Musul am effet secondaire.
Mais damaa gis ñu bindaale ci durée de massage de massage yëngaloon na réew mi.
Ah, massage la.
Ah.
Massage la.
Ah bon.
Mooy toj réew mi di.
Dégg ngeen ko, kon Aïssa Rasoul la wax, Aïssa Rasoul la ko wax ne bii daal kon moom it foofu la jëm.
Waaw.
Ci Fa nga koy massage.
Fa nga koy kii rek, fa nga koy massage. Waaw, ci boobu nga koy massage. Waaw.
Gis boppam bi kenn mësu ko jënd benn mere la wala?
Man damay jot ay appel fajar.
Fajar.
Suba teel damay jot appel ay 8 heures, 7 heures. Ñu ne ma: "Aïssa Rasoul, merci beaucoup. Aïssa Rasoul, yow xaaral dinaa la doole." Dama koy jaay nit mu ñëw mayaat ma xaalis.
Mayaat la lu ëpp li mu koy jënd.
Waaw.
Ndax bëgg ci yow.
Waaw, ndax bég ci man.
Baa du jeex, baa yor nga ci lu doy.
Lii du jeex parce que bu jeexee dañ may poñe, fii lañ may poñe, damay génn ñu poñe ma.
Waaw, moo tax ma bàyyi nga ko xel daal, ay conteneur ba la da ko ci am.
Laa si wàccee, dama si wàccee lu bëri parce que am na ñoo xam bu jeexee su ma génnee dañ may koj parce que ñoom jàpp nañ warul manqué.
Dañ lay ko. Kon Aïssa Rassoul nee nañ ko ñëw nga xool ko ne ko mooy France yu bleu yi, comprendre pour ngeen comprendre rek, mooy France yu bleu yi boo ko dina xàmmee boobu bi ngay wax ban la. Léeg-léeg nag nit na mag bu ñëwee nag def poule nag jël mooy France yu bleu yi ak mooy Real yu noir yi ak mooy Bayern yu rouge yi ak mooy FC Africa Cologne sax day amaat ak Real bii nag.
Bi waaw, même chose la.
Ah, bii tam
Bàyyi ma ñëw si jigéen ñi rek balaa ñuy mer.
ñu ñëw ci noonu da jigéen ñi fa laa jëm si kii fu mu bokk ci góor ñi fa nekk.
Waa ci góor ñi la bokk.
Ah waaw, ñëwal na ñëpp ñëw kay ñu xam mooy Hollande yi. Waaw, tàllalal.
Café dafa am, kafentu am.
Waaw, café. Ah, ok.
Waaw, café am, kafentu am. Bii mooy café original bi.
Café original.
Waaw.
Mais am na café bu ñu joxoon ñu naan sànq de ba jàmm la.
Waa bii
Ah, Baye Mass naan na, Samba naan, ñun ñëpp ñu naan danañ bëgg ngeen café rek ñu kii wala bokkul parce que léegi naan café fii de sayar. Waaw, naan fi café.
kon émission bi na gaaw.
Ah
Waaw, bu gaaw rek musiba am.
ah bon, kon café bi ñu jox du café de. Ah waaye yéen tey taxoon leen ay sa rasul café la ñu jox de. Ah waaw, baax na, mais café bi ñu jox jigéen ñi doon na naan de, jigéen ñi doon na naan de.
Waaw. Ah non, dañ leen wax, dañ biñ leen xel ak ñun buñ naan bokkul de. Café góor dafa am, café jigéen am.
Ah kon Baye Mass, kon ba ndaw docteur Wade muñal rek, kon Petit Sow muñal, mbaax na weer wi nekk sell muy laay. Ah bii daal moom it kon café la.
Waaw, bii café la. Xam nga des fois
Kon daal nit ki moom du àgg ci nelaw bay biddanti, day am problème nelaw.
doo nelaw, doo tal nelaw
Du ko tal. Ah kon ñiy rey temps di toog di seetaani film jëmale fajar bañ a pour bañ a dem ci biir, ñu toog ci salle bi lire journal.
boo naanee café. Xoolal góor ñi ko mënul ñëw ji, góor ñi ko mënul ñëw jënd si seen jigéen ñi, woo naa leen. Sa jëkkër bu toogee si saal bi di wedd wedd bu taw arrêté wala di seetaan télé bu dul jeex.
Waaw, wala di lire journal yi dul jeex.
Waa léegi yow defal ko café rek, ñëw ne ko monsieur café ngi ni.
Café ñi pare da koy suukar wala du ko suukar.
Waaw, pare ci. Jaru ko, lépp ngi ci biir.
Lépp benn effet secondaire.
Non, te la muy faj ci biir a ëpp.
Ah bon, day faj bu baax.
Waaw, day faj bu baax, la muy réparé ci biir.
Kon dégg ngeen, ah mooy Hollande yi.
Waaw.
Kon yi ñoom Van Dijk koy sol ak ñoom nu mu tuddati waa ji dem Paris waaye. Wijnaldum ak kan? Wijnaldum mooy Hollande yi. Kon boo ne ko mooy Hollande yi laa bëgg rek dina comprendre bu baax. Mooy café gi joueur Hollande yi naan balaa ñuy fubal. Dégg nga ay sa kon nag bii ban la?
Bii waa bii jigéen ñi la.
Jigéen ñi. Aha, jigéen ñi du am na jigéen ñuy déclaré ñu bëri ne duñu yëg bànneexu sëy.
Dama leen di wax delluwaat doon bébé. Waaw
Nee na jàpp na ne moom maanaam Sénégal dem jëli coupe du monde moo gën a yëg yomb ñoom ñu jël yëg bànneexu sëy.
waaw
Jàpp na ne mënatul nekk.
waaw, am na.
Ah bii ci ñoom la jëm.
Waaw, boobu si ñoom la jëm.
Bii nu mu koy utiliser xam na parce que am yoo xam damaa bëgg nga gagné temps ni ñu koy utiliser nga wax ko ci kaw.
Bii waaw,
Ku ko jënd du la nekkaat di la waat ci téléphone bi naan la nii day fekk bu seetaanaat émission du comprendre.
bii waaw, da ngay ñëw rek toqal.
Waaw, toqal.
Waaw, ci kanam gi. Waaw, da ngay ñëw rek ibbi rek toqal. Da xam nga boo déggee ñu naan delluwaat doon bébé, des fois jigéen, waaw, da ngay delluwaat doon bébé.
Li nga wax rëy na de moo bi. Waaw, ah delluwaat doon dem.
Waaw, comme des fois jigéen booy sëy day baax nga dellu nekkaat bébé wala nga xëy doon jànk la tëddaat woo xale yi mag ñu ñëw laabaanaat.
Waaw,
Day baax ci sëy.
toggal ay mbaxal, toggal barke rasul.
Waaw, toggal la ay mbaxal.
Ah Aïssa Rasul ko, ah bii moo koy def.
Waaw, bii moo koy def, bii moo koy def.
Aïssa Rasul la ko wax, dégg ngeen ko. Jigéen ñi foo ba war a sëyi soxlawaat mel na meloon, kon ñooñu yaa ci jël engagement pour dimbali leen.
Waxumaa ñu fooñi de.
Ah waxoo ñu fooy.
Waaw, man waxumaa ñu fooñi,
Ah ok, yow
waxumaa ñu foo ñii sëy soxlawaat.
ñiy sëy soxlawaat.
Waaw, ak ñi nga xamante ne ah bëgg nañ seen affaire yi tëjuwaat, ñooñu laay woo.
Waaw, tëjuwaat. Ah Samba doo cay
Waaye ñiy foo nag ñu naan tasa sa ah nañ takk sër yi rek.
nan tàgg sëri rek.
Waaw.
Dégg ngeen Aïssa Rasoul li mu wax bu baax a baax. Kon daal Aïssa Rasoul dama dugg ci kër yi pour régler ko.
Waaw,
Ba léegi mooy sol mooy vert Algérie, mooy Algérie.
bii de lu ne ngi ci biir.
Lu ne caabi kër gi, oto.
Caabi kër gi, oto, waaw, dootuma takkati, lépp ngi ci biir.
Ah léegi bi États-Unis lépp ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Ah
Delluwaat lii na bien, lépp ngi fii.
kii kon kii moom daa mel naw nga ko bu baax de.
Laay bii ëpp na, bii ëpp na.
Waaw, ñoom Mahrez. Waaw waaw,
Bii dama am ñoom dañ may woo di ma vocal yi, après naa la ko jox nga déglu ko.
ah bu ñu déglu ci dara bu lay way wayaatal ni lay way tuuti nga dégg way ko way ko ni nga koy waye nga dégg.
Dañ may woo di ma wayal ndax bii. Waaw, dañ may wayal ay saa boo amul fuñ jëm yaa tax ñu toog. Du garaaw, xam baat bee nakari.
Waaw, wayal rek wax ay saa boo amuloon.
Fu ñu jëm yaa tax puusuñu paasuñu.
Ah da illa kon daal ay sa réglé nga kër yu bari.
Waaw, amuñu wuju. Bari na,
Kon li tribunal di réglé ci sëy li nga réglé ci sëy kon jaratul dem.
jarul ñuy dem tribunal. Monsieur bu nee la fase na la, yow bu ranger say valise rek bàyyi ko foofu si kër gi te ñëw jàkkaarloog man.
Waaw, non xoola bul nangu àgg nag ñu naan la fase nan la de.
Bu Iran Irak di am dër bi commencé am, ñëwal gis Aïssa Rasoul na mu lijjanti la, moo gën ñu naan fase nañ ko pare. Loolu moom Yàlla na ci Yàlla musal sax bu baax a baax a baax a baax, musal ci ñëpp.
Ñëpp ñuy sëy.
Kon balaa muy àgg foofu nga ñëw Aïssa Rasoul fexe comme ni Jürgen Klopp gëmee kan la gën a gëm sax Arnold, nga xam Arnold moom bu jàmmee am du toog ci banc, kon noonu la lay gëmee ah.
Niñ ma gëmee ëpp na yow kay bi.
Comme ni Alaba amee Real, amee njëriñ Real, ah Benzema amee ko njëriñ Real, kon noonu lay amee ci njëriñ ci kër gi. Kon Aïssa Rasoul bi mooy Algérie ah.
Waaw, bi mooy Algérie.
Ah mooy Algérie.
Waaw.
Bi mu ko utilisé.
Bii dafa garaaw, bii da ngay jël foofu rek nga massage ko fa.
Nga massage ko.
Waaw, bàyyi.
Bàyyi ñaata temps?
Mais 3 minutes, 5 minutes.
5 minutes.
Waaw, avant action rek.
Mais nit ki sañul xër rek di ko def heure bu ne di génn di doxee ak yooyu tamit di ko fa.
Non, foo doxi jëm.
Ah ok.
Li boo doxee di nga dox ba yàgg taxaw de. Waaw.
Ah ok.
Di nga dox ba mu yàgg taxaw.
Di nga dox ba mu yàgg taxaw.
Waaw.
Ah taxaw nag te kenn taxaw loolu moom policier arrêté wu la. Nga taxaw ci naaj bi lu la dal yaa ko teg sa bopp. Mais jigéen ñi du yëg bànneex sëy tamit loolu comme yow ba léegi dafa mel ni nga waxee luy bëggal góor ñi la ba léegi, mais jigéen boppam yëg boppam ci sëy ak yooyu fii la ba léegi.
Bii la muy def dafa bëri.
Ah kii.
Ñaar yi.
Waaw. Ñaar yi.
Moo tax ma ne la bii ku ko def di nga dox ba si yàgg taxaw.
Mooy Algérie ak mooy Iran Waaw.
Waaw.
Ngay dox ba mu yàgg
Bii waaw. Bii waaw, monsieur bu la tegee loxo rek da nga yëg, waxuma la ak action.
Taxaw di science. Ah Aïssa Rasoul, Aïssa yow am nga jëkkër? Ay code la ñu bàyyi noonu. Ñu bàyyi noonu. Ñu bàyyi noonu, sa jëkkër yërëm naa ko. Parce que yow mi réglé problème bi moom ku bëgg a déconné nga réglé ko bu baax a baax. Fii nag dañ koy ubbi xool lu nekk ci biir wala.
Ah.
Du dañ ko
Waaw, waaye garaawul, nañ bàyyi noonu rek.
Ñu bàyyi.
Waaw, secret yi xam nga rek ñuy pirate ñu ci biir, damay bañ ñu jaay nit ñi foo. Original bi fi la ne.
Ah fii.
Waaw, jarul ibbi.
Ah.
Jarul ibbi, original bi.
Aïssa Rasoul nee na ñu tëj fii, kon li tëj fii am na tamit bu la neexee nga woo ko ne ko li tëj foofu, li tëj foofu rek loolu laa soxla. Boobu moom yéen ñaar la kumpa gi.
Waaw.
Ah Kumpa gi.
Waaw. Waaw. Kumpa gi.
Ku neex tamit mu ne ko kumpa gi.
Xam nga du lépp lañ mën a génnee Waaw, waaye ki nga xamante ne moom bëgg nga sa monsieur ne la yow la.
Du lépp lañ mën a génne. Waaw. Waaw.
Sànni caabi bi tëj géej.
Waaw.
Sànni géej. Ñëwal seeti Aïssa Rasoul.
Ñëwal seet si Aïssa Ah doy na waar de.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne que lan laa damay bañ a indi tàllum daay sax naa bàyyi noonu.
Waaye ñëwal rek. Instant yi foo dugg.
Non, bu ma doon waxee bu ma waxee loolu leen di lijjanti day ëpp. Dama bëggoon a wax tey ñi nga xam ne que maanaam comme ñi nga xam ne que tam ñu indi la problème ci côté kii bi ñi ma doon wax sànq.
Xeesal bi.
Déedéet, sama mbokki docteur yi. Mbokki docteur waat bi.
Ah. Docteur Wade yi. Waaye ñëwal.
Waaw, yu jigéen yi comme neex mu ñëw am nga lu baax ci moom.
Baax na, ñëwal boo ñëwee si docteur yi ma fekk si la fi de. Parce que lii docteur a ko. Waaw.
Comprendre ma.
Ah, ibaadu yi.
Waaw, comme kuy muur wala ibaadu nga xam ne que soxla na lu baax ci yow te bëggul xeesal ak yooyu, bu ñëwee loo koy proposé?
Ah, am na ibaadu yi xeesal, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw pour wut am seen teint naturel rek. Xanaa gisoo ibaadu bi nga jël sànq? Ibaadu yi léegi dañuy def ba mu baax de.
Dañ def ba mu baax.
Waaw. Léegi ah mu ngi nii toog.
Ah Aïssa Rasoul, maa ngi gërëm Astou Ndiaye, Astou Ndiaye di sa xarit di la jàppale bu baax ci Pikine ah.
Waaw, Asu Ndiaye moom waa damay indil ay clients yu bari.
Ndeysaan.
Waaw, moom ku baax la wax dëgg Yàlla.
Depuis RTS Ah.
Waaw, ku baax la. Waaw, bu ma réparé powam ba tey damay indil ay clients yu bari.
Te fii tamit dafa am ay parfum de classe.
Waaw, am nañ ay parfum de classe, am nañ ay sac, am nañ ay sacoche.
Ay sacoche.
Waaw, am nañ ay sac yu baax yi nga xamante ne waaw, Turquie lay jóge.
Yu baax. Turquie.
Waaw, am nañ ay
Yow daal fépp fu baax ci àddina bi rek nga dem fa xooli fa lu baax.
Waaw, parce que waaw dama bëgg xale yi ci ñëpp bég kontaan, xam nga, di def ba mu baax rek.
Di def ba mu baax rek.
Waaw, bëgguma jaay kenn mu mer.
Bëggoo jaay kenn mu
Moo tax li may jaay damay dem gëstu ko ba xam ne lii kat bu nekkoon man ma jënd ko, ma jënd indil leen.
Sa gaam ñu jàpp ne daal ku la woo prix moom doo ko wax ci kaw, ku la woo da ko wax yaa ngi moom entre yéen ñaar.
Waaw, mais gaam bi seerul.
Seerul.
Seerul, dafa yomb trop.
Diaspora bi. Yéen ñi seetaan Tektal TV te am problème mu seen peau, seen yaram normalatul, seen yaram jagatul, xeetu Arman Fall, Mami Danfa, Ñaaña Dia, Fat Diop Amérique ak Nabou Diop Niass, ak ñi nga xam ne que ñi ngi indi ak Cheikh Nar Fall soxna si, ah Ousseynou Ly soxna si, Dieynaba Jabaate Allemagne, ñëpp. Aïssa Rasoul nee na daal ku fi ñëw di nga am lu kawe njortu ci sa bëgg-bëgg, ci di nga jag daal, di nga jag, di nga am taar, di nga naan jaay taar, waaye ji jaay taar la, mais fii la ñu jaay taar. Kon ci Aïssa Rasoul dafa 77 668 44 09, 77 668 44 09, 33 800 929 05 11, 33 929 05 11. Aïssa Rasoul nekk ci Pikine marché 5, boo ñëwee avancé tuuti ba ci centre commercial Soxna Khadija, boo ko jub rek nga jàdd sa droite noonu, Lu tollu 10 mètres rek di nga gis place Aïssa Rasoul. Ku am sa GP mu joxal la ko say bagage, du yàgg ci moom. Numéro yi am na WhatsApp, ngeen bañ ko defal audio yu mat 10 minutes yi mu am problème mu déglu ko, ndax ñi muy waxal day bari bu baax a baax. Ngeen woo ko rek, ku ko jotul nga continuer rappeler parce que jigéen moom léeg-léeg day sànni téléphone xaw a tëxët tuuti, mais ngeen bàyyi comprendre loolu bu baax a baax. Aïssa Rasoul, kon fii daal ku fi ñëw, li Viviane di way naan ku bëgg lu baax kaay fii, ku bëgg lu baax ñëwal fii.
Waaw, waaw. Kaay fii. Kaay fi, waaw, ñëwal fii.
La ministre ba waxoon ca mbir mi fii la.
Waaw, fii la.
Waaw, mbir mi fii la.
Fii la neexee, fii la baaxee.
Ku fi génn dem faneen, boo juumee yaa ko teg sa bopp, boo réeree yaa réeral sa bopp.
Waaw, fii la. Waaw.
Kon daal lu baax rek bokk. Aïssa Rasoul nag bokkut ak jigéen ñi yore produit yi nga xam ne statut leen yaakaar de. Tektal TV la déplacé indi wan li muy kii mu wane lu baax. Ñun nag nii ñu ko jëlee, ah, lu baax li buy wéy dañuy ñëwaat, ndax duñ ànd ak kenn ci nag ku yor lu baaxul ñu koy fesal. Tektal TV fi la Yàlla def bayra bi, ñi bëgg lu baax ñëpp fi la ñu ñëw, diaspora bi ñoo ko téye ba mu dëgër, ñun ñëpp ñun la ñu suivre. Kon Aïssa Rasoul doon fi gan. Aïssa Rasoul tur bi na ma sa tur bi moom fin bi daf ma neex. Client yaa ngi buxante nan ñu may de Tektal TV occupé kii bi, ñi ngi ñëw buxante bu baax a baax a baax a baax pour bëgg a dugg si ci Aïssa Rasoul. Sa temps bi ñu téye rek ñi ngi koy kii, xeetu émail yeeg yëpp am na.
Waaw, parce que dañuy posaale fii ay ongle, pose cils, dañuy defaale ay maquillage.
Pose en
Ba pare dañuy jaay maquillage make up.
Maquillage make-up
Waaw, ku amul karaw tamit dañuy jaay diw pour ku am karaw.
Diw pour ko am kanam
Waaw, fii daal dañu fi nekkal pour jigéen ñi.
pour jigéen ñi ak góor ñi.
Complément la, dañu fi nekkal pour jigéen ñi nekk fi ak pour góor ñi. Waaw, comme sànq li nga wax rek bu baax.
Yow ko am leel nag mën nga ko dindi leel. Ah bon?
Waaw.
Kon leelu Sadio Mané bi bu la ko joxoon 2 mois mën nga ko ne la na deñ, mën nga ci dara.
Barbu sax dama lay jaay nga am barbu boo bëggee bëggoo sikkim.
Sénégal yëpp ne la li ñu lay jàppale, li ñu jàppale leelu Sadio Mané bi na deñ, mën nga ko.
Pare na Sadio Mané, bu paree ma jox ko.
Dëggantaan yaa ko wax.
Ndax bii bi jaral na ma mu bañ a fay bi mu ñu dugalal.
Bii bi wax.
Waaw.
Ah illa waaw, penalty bi.
Waaw, penalty bi.
Ma tax doon penalty la xale xamoo loolu. Ah kon man uma leel moom mooy sant kon Sadio Mané, mais déedéet nan bëgg leel bi deñ, mën na nekk nga assuré
Mun na nekk, damay jaay sax ñu am problème mu barbu.
ba ah mais ñaata fan nga dindi ko?
Waaw. Non, barbe bi moom mun na dem presque 15 jours, un mois.
15 jours leel bi nag, leel bi nag, leelu Sadio Mané bi
Parce que waaw. Waaw, pour karaw bi moom mun na durer, mun na dem presque ba un mois nga am li nga bëgg, waaw.
un mois. Barbe comme Pierre Issar dina ko arrangé, barbe Pierre Issar moom day utiliser loolu, mais léegi leel yombul dindi de, bu si daan bi rek mën nga ko dindi.
Bu baax.
Ah bon?
Oui.
Ñi dina la jàpp fit de. Lamine Touré waxal ak Sadio Mané, Aïssa Rasoul nee na leelu Sadio Mané mën na koo dindi lu gaaw, yaa ko wax, un mois te du fay.
Waaw, te du fay. Ndax bii bee ma ko jaral penalty bi.
Ah bon?
Waay.
Kon Sadio Mané lii moom bul joxe cadeau, mais yow na leel bi deñ rek, da moom moo ko wax. Mais nag bu deñul da may waxaat lu leer, ñu toogaat ne Aïssa Rasoul leel ba deñul, mën na la may 3 mois sax mu deñ.
Day deñ. Non, un mois, may leen ma un mois, man bëgguma lu yàgg.
Ah bon?
Preuve laa lay jox bu leer, sama preuve jarul muy jël temps. Lu baax du yàgg.
Mais léegi bu si daan mën na deñ tamit.
Ba mu set des na si yow.
Abdoulaye Wade mën nga fexe mu am kat.
Ablaye Wade am na ko ba pare. Gisoo keroog, waaw, muy amaat.
Déet, mu ngi amaat, mu ngi amaat. Ah, gis naa gis Wade moom.
Waaw, mu ngi amaat.
Ah non, man Sadio Mané laa la rek. Kon Lamine Touré, Aïssa Rasoul nee na leelu Sadio Mané bi mën na ci dara ci lu gaaw, lu mat un mois, man dolli naa ko prolongation sax, mën na dem ba 3 mois na deñ. Ah léegi ma xool góor yenn problème la nit ñi amaat tamit yoo xam ne que fii comme fii daal lépp a ngi fi moom, jàpp na luy jagal nit.
Waaw, lépp a ngi fi. Waaw, lu jegal nit. Dañ fi def pédicure, manucure, soin de visage.
Ah
Waaw, dañ koy defal sax ay góor. Waaw, fii daal ku fi ñëw moom laf cat si yow.
yow luy dem ci biir moom amoo ko fii de.
Waaw, parce que dañuy jaay des fois luy dem ci biir. Waaw, parce que dañuy jaay luy dem ci biir sax am nañ ko.
Am nga am yaram mën a nekk ñëpp am ko.
Ñi nga xamante ne dañoo bëgg am yaram. Waaw, mun na nekk.
Kin bis mën ngaa fexe mu toll ne kii.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Kin bis mën nga ko lijjanti mu toll ne biisu ngone.
Waaw. Borom mu ëpp bis ngoone.
Ah bon? Aïssa Rasoul nee na mën na fexe biisu ngone ci 2STV bi kin bis toll na moom.
Kin bis ëpp ko.
Yaa ko wax.
Waaw, ba ëpp ko.
Li waxoo ko, est-ce que jàkkaarloo caméra yi mu nekk ne wax
Non, parce que non, xam nga Sénégal dafa bëgg, dañoo bëgg preuve.
loolu ba amul effet secondaire boo ko defee.
Amul benn effet secondaire. Man sama li may jaay amul effet secondaire. Parce que su amoon, ku jënd du jëndaat, ku jënd du indi nit.
Ku jënd du jënd. Léegi contraire tamit biisu ngoone mën ngaa fexe mu bëggee jeex mu toll ne kin biis.
Wala mu gën a yor taay fiw bu gën a sew kin bis.
Ñaata weer?
Ñaata weer? 3 mois.
3 mois.
Waaw. Te day nekk loo xamante ne da nga koy jël comme kii lay nekk sérum, sirop lay nekk comme genre sirop nu muy mel, nga def sa café wala sa lait, yëngal naan.
Nit nga naan.
Avant ngay ndekki ak après tëdd.
Ah bu dee bay tëdd rek nga def.
Waaw, boo demee bay tëdd rek nga def nga def ko, waaw.
Ok.
Waaw.
Te góor amul benn effet secondaire.
Du la nekk lu dalay nekkul dalay def loom sa biir bi day nekk di daw, non non non. Da ngay commencé gis yaa ngi jeex ba pare boole di rajeunir Sa yaram.
Léegi lan ngay wax tamit góor ñi nga xam, jigéen ñi nga xam ne bu ñu amee doom dañuy commencé seen biir yi di am problème, ñi naan dañ leen waroon a dàmp, defuñu ko ban mujj di takki seen tiir ak xeet yooyu pour bañ a amaat biir, loolu mën nga ci dara?
Mu gaaw naa ci, mu ngi ne produit bi, waaw. Am na boo xam da nga koy diw.
Waaw.
Sa biir bi day dellu. Am na ñoo xamante ne boo xam da nga koy naan. Ñaar la.
Waaw.
Dafa am ñoo xam duñu ñemee pour boo xamante ne da nga koy naan te amul benn effet secondaire, mais duñu ñemee.
Air France am na biir, Papa Alé Samb am na biir, ak kan, docteur Wade am na biir, ak kan, ah, Rasoul Wade am na biir. Ñoo ñëpp biir yi mu war a dindi Yàlla. Mandaw am na biir, Abdou Khadir Diop ca Qatar mi am biir, mux Mohamed Mag am na biir.
Nañ ñëw.
Ah.
Waaw, biir bi day wàññeeku dañ. Am na ñi nga xam ne dañuy bëgg tamit am ay fes.
Ay fes.
Waaw.
Ah, fes, ah, yooyu da Ah bon?
Waaw. Waaw.
Loolu tax nga nëbb ko?
Ay xeet, xam nga rek, du lépp lu fi nekk bëri na, lépp nekkul lépp lañ mën a teg ci table.
Ah bon?
Mu ngi ne boo bëggee ween, am na ñi nga xam dañoo nàmpal ba pare.
Waaw.
Mu ngi ne fenugrec la, bio la, naturel, man maa ko defar. Damaa jaral ma paas dem ba dëkk bu sori, jàngi ko pour ñëw indil ko sama réew.
Jotali ko bopp mu xool, jotali ko. Ah, doy na waar de. Kon daal mi ngi nii ne ñëw.
Fenugrec la. Mooy def lépp bii.
Fenugrec la. Waaw.
Fenugrec la. Da nga koy diw fi nga xamante ne foofu nga bëgg mu jóg.
Mu jóg.
Moo xam ci kanam wala ci ginnaaw wala ci ween.
Ci ween. Koo xam ne ween yi dafa rëy, mu bëgg mu tuuti nag, mën nga ci def?
Waaw, boobu moom amuma ko.
Boobu amoo.
Waaw, boobu moom awma ko. Man su may jaay dama lay wax dëgg.
Da ngay wax dëgg.
Waaw, ki bëgg daal am ween.
Kee bëgg am ween.
Waaw, ak ku nàmpal ba pare, ween mi dellu ndaw.
Waaw.
Boo bëggee mun nga ko utiliser, sa ween yi day jug pomme.
Nu mu ko def? Da koy diw rek.
Waaw, da koy diw rek.
Ñaata yoon ci journée bi?
Suba ak guddi.
Suba ak guddi.
Waaw, bi fekkee tam da nga bëgg ay fes.
Ay fes.
Da nga koy diw, mais boo ko diwee doo sol lu seere.
Doo sol lu seer.
Parce que day màgg de.
Mais ku ko bëggoon a jënd ñëw ne wàllum fes moom yow xeet na la ci daal, bëgg na la ëppale, mën na nekk?
Bëgg na lu ëpp.
Comme li nga am.
Comme man li ma am.
Yow exemple bi daal, mu ne la moom bëgg naa la romb, yow xeet na la li mu bëgg.
Man li ma am xeeb na ma.
Waaw.
Waaw, man boo mun nga maa romb parce que man.
Ah, yow yaa am say principe quoi.
Waaw, man maa bëggul ngande. Tuuti fes laa bëgg tuuti.
Waaw, parce que dama xam ne ñi ngeen xalaate moom kenn ku ne day taxaw ne.
Waaw.
Waaw, lu waay di kii li naan garab bu la sutul du la may kenn.
Waaw, man moom maa bëgg taay bi ma am. Waaw, man bëgguma am yaram.
Man lu ma neex la.
Waaw, noonu la.
Dañ ma bërgal quoi. Moo tax kon dégg ngeen ko bii Aïssa Rassoul, numéro baa ngi noonu, nee na ci wàllum ans ak fes ak ween yëpp day yokk, mu ne day yokk section la bokkul.
Lépp ngi ci biir.
Pour góor.
Waaw.
Ah bon, bii fépp la yokk rek.
Léegi yokk ko tax a jóg.
Ah, yow sa baaraam bi bëggoon mu gën a rëy mën na nekk.
Déggoo li ma la fa nga koy diw.
Ah bon?
Waaw, boo bëggee sa bakkan bi gën a jóg.
Waaw.
Fa nga koy diw.
Ah bon, sa baaraam bi lu tax rëyul?
Lan? Mais soxla ma baaraam bu rëy.
Ah, baax na. Kon moo la déggee ñaari mbër yu doon bëre, combat bi def comme li mel ne Modou Lo ak Ama Baldé, nga xam combat bi def na at te taxawagul, kenn ki gis ne loxoom tuuti woon, mu bëgg a yokk loxo yi mu gën a rëy, mën na diw.
Amul problème, mun na koo diw.
Ah.
Waaw, Modou Lo bu ñëwee du ma ko jaay de, ndax man xale Pikine laa.
Xale Pikine.
Ama daal moom, waaw.
Modou Lo doo ko jaay.
Jamais.
Ama.
Ndax damay bañ Ama gis ko tiit, ndax na muy volume ëpp na. Bii.
Kon Ama nga faral.
Waaw, Ama.
Man na ñoom ñaar faralu ma kenn.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp samay nit la, dama leen yéene nan am jàmm ak wér daal.
Waaw, man moom booy Pikine laa, xam nga rek.
Wér ak wér.
Waaw, booy Pikine laa, mënumaa ñàkk bañ a fay far si Ama.
Ah non, far moom du tax sax mbër ma daan, du tax mu bañ a daan.
Ah, waaye
mbër yi nañu bàyyi di mere seen xarit yi. Man boo gisee li tax parfois xaritu mbër xaw a metti, bu daanee ba am succès du tal kenn, ndax ni ñëpp koy song. Bu daanoo ba nekk ci problème duutul wóolu ñi mujj a waxal. Man na saa yi man la intérêt ci mbir yi, kenn amu ci intérêt. Kon nañuy comprendre ku leen faral sax war ngeen mën a toog dialogue ak moom bu baax a baax a daal. Léegi ans ak fees ak ban moo des ak biir, yow daal nit ngay réparé ko.
Waaw.
Nit ci boppam ngay réparé.
Ma réparé la.
Parce que mën ngaa dindi leer, mën a dindi ku jeex bëgg rëy, mën nga mën a dindi ku rëy bëgg a tuuti.
Waaw.
Ah.
Te man tollu ma woon nii, ñi ma xam di ma seetaan, man comme bant laa meloon. Ndax sew.
Comme bant nga toll.
Waaw.
Yàlla jën sa bopp.
Maa lijjanti sama bopp si produit yi may jaay.
Ci produit yi ngay jaay moom.
Xeesuma woon.
Xeesoo woon. Sa photo yi njëkk mën nañ ko.
Amul problème, an sama téléphone ma génne la.
Kon léegi noonu dañ koy waree nii, ñu war ñu photo njëkk ni meloon.
Waaw.
Say photo, sa album la ni kii sax di xool.
Ma wan la photo yi njëkk yi ma meloon ak ni ma sewe woon.
Waaw.
Aw ma woon taat, aw ma woon ans, aw ma woon dara.
Léegi fii nag audio Aïssa Rassoul.
Waaw.
Kon yaa nekk nii, kii nii yow la. Yaa nekkaat nii bu njëkk.
Waaw.
Léegi nga melaat nii. Yaa melaat nii.
Waaw.
Yii yëpp ay Aïssa Rassoul la.
Ay Aïssa Rassoul la.
Ay Aïssa Rassoul yi dul jeex a nekk nii.
Waaw, gis nga ni ma ñuulee woon.
Melokaan bu dul jeex. Yow baa ñeen duñ jàpp da ngay soppali ko parce que mel nii fii, melaat nii, melaat ni fee.
Mii rek ñëw rek Fii rek produit yi rek ñoo ko waral.
Xam Aïssa Rasoul tur bu sell bi bokk fu sell bi, ah, barke Rasulullah. Léegi ñu continuer nag xool nii ñuy seetaanee say photo. Di continuer seetaan say photo.
Waaw.
Di déglu ay témoignages fi nga jaar ak nit ñi.
Waaw.
Moo tax may wax dara, moo tax may wax. Yaa ngi dégg, damay wax sama digganteeg Yàlla. Sa diw bi ba ma ko diwee ak yeneen diw yi ma naan diw, damaa yàgg diw, mais teen bi ma sa diw may, beneen diw mus may musuma koo may. Barki Sëñ Tuubaa, sa diw bi teen bi ma may, teen bu set bi ma may, beneen diw musuma kaa def. Xam nga luy catam dafa jeex, loolu mooy catam. Xaaral ma sama avant nga maa jaay diw bi ak bi ma ko diwee ba pare.
Si mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. Ah Aïcha, gis nga de, gis nga de sa diw yi du ma def de, gis nga de, gis nga démb de laa doon photo yi yeneen yi ma sole robe bu noir bi, démb laa ko doon photo. Gis nga dama génn, ñëpp ne ma sa teint bi, sa greffage bi, sa bopp bi sax ñoo nduróo. Naa ma sa teint bi, sa greffage, sa bopp bi ñoo nduróo. Wóor na yaa, damaa mujjee dem ba damaa ragal sax photo yi instant yi pour di ko dugal. Mais yaa si jàmm bu baax a baax. Ah, merci beaucoup. Yàgg naa diw de, waaye diw yu mel nii moom musuma kaa diwoo, ndax coow li mu àndal moom musuma ko cee am.
Aïcha, ça va? Ci loolu ne yaa ngi ci jàmm. Waa tànk yi de, diw bi nii la ko def, jeex na nag. Ñaana ma Yàlla ma am xaas ñëwaat, nii daal la ko def.
Mu ngi noonu de, saag bi daf ma jig de Aïcha, macha Allah, saag bi dafa baax, dinaa ñëw jëndaat.
Aïcha tamit yokkal sa pot yi tamit, sa pot bi keroog ba jëndoon kër dafa wàcc trop, dafa wàcc trop nag, feesul comme par rapport bi ma jaayee woon pot lait bi daa feesoon dell, mais pot bi ma mujjee jaay dafa baax trop, kiiwul daal, mooy loolu. Dangaa wàññi say loxo léegi, yokk ko yow tamit nag Aïcha, affaire yi baax na rek nga bëgg koo jël ko di ko wàññi, bul def loolu.
Kii moo meilleur nekkat ci laay laa say tànk bii nu muy def say tànk ëpp na, jëlal ma lii.
Lan c'est Aïcha, deux pots ma mel nii. Waaw, ma defee trois pots nu mu war a mel? Ah Aïcha, say lee lan la may majji majji fi laale sànneeku. Yow loo defar baaxul, dëgg du neex. Deux pots ma belli nii, xanaa bu fekkaat mu war a mel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ngeen abonné Tektal TV ci YouTube bi, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ngeen dem ci page Facebook Tektal TV l'officiel, ngeen fekk fa bagage yi. Ah, Tektal TV, ku ñëw TikTok def Cheikh Tally fekk ñu fa, dem Instagram Tektal TV wala Cheikh Tally fekk ñu fa. Ñun fépp lañ demine YouTube Tektal TV, TEKTAL, kum neex abonné, kum neex bul abonné. Ñun moom àddina teel suñu bopp, ñun ñooy télé bi nga xam ne que ci àddina ñun la Real Madrid bàyyi ñu dugg ca biir wane la fa nekk lépp di ko wane. Ku ñuy concurrence nag demal Real wala nga dem Barça, te loolu nag am nañ ko FC Africa, FC Africa Cologne, président ba di Ousseynou Ly, am nañ ko Paris, Youssouf Samba nga fa, am nañ ko Vieux Barça, am nañ ko fu nu neex ci àddina bi, am nañ ko Tottenham, Omar Diop nekk fa, am nañ ko Manchester United, Mara Seck nekk fa. Fu ñu bëgg a dee àddina bi, Tektal TV moo ko téye bu baax a baax. Aïssa Rasoul, xam nuy def lii ngay wax nii.
Waaw.
Dafa am ñu jënd say produit te témoin ko.
Waaw.
Ñu dem ànd dégluwaat leen lan lañ wax ci complexe Aïssa Rasoul ak produit Aïssa Rasoul. Dem jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi yéen a ngi seetaan émission bi nga xam ne que spécial ak produit Aïssa Rasoul bi nekk fii ci Pikine, kii di Jama Gaye. Jama Gaye, yow borom Medina nga na def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi ci Tektal TV. Yow ban témoignage, ban seede nga nu mën a waxal ci produit Aïssa Rasoul yi nga xam ne que jënd nga ko te Yàlla tax, sa diggante Yàlla ah?
Bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, li may wax si Aïssa Rassoul bëri na. Macha Allah, depuis bi ma ko xamee ba léegi moo may jaay diw. Yàlla dong tax nag may wax, parce que ni ma mel nii diw moo ma ko def. Macha Allah, gomaasam, diwam, lait bi, sérum bi, macha Allah. Képp ku bëgg lu baax rek, boo ñëwee si Aïssa Rassoul marché Zinc, boo ñëwee dina la defal lu baax.
Dama jëlal thème bu baax a baax, kon da ngay xees na.
Non, damay diw, waaw, diwam bi naturel la, amul benn problème sama yaram, parce que sama peau grasse bi muy bi capté, bi muy adopté sama yaram dafa baax, parce que man teint naturel la, mais macha Allah, depuis bi ma commencé di jaay ba léegi sama teint dafa maintenir sama yaram. Amul benn tache.
Kon jamono Bi nga xamee Aïssa Rasoul dugg ci produit ba léegi Da nga bàyyi bépp produit boo doon jël.
Bépp.
Jox ko sa bopp.
Waaw, parce que produit yi ma doon diwoo, man comme man dama nekk teint naturel, dama daan am produit yu mu du laal alcool.
Du laal alcool.
Sama diw du am alcool parce que bu ma ko laalee daf ma daan lakk, daf may indil ay sama yaram bi di lakk, di am ay taas. Mais depuis bi ma xamee Aïcha, macha Allah, Rasoul Massa Zeng, ñu boole ma ak moom, macha Allah, diwam rek laay diwoo. Ba diwam sam Gaam bi lépp man maa ngi koy jaay sa si gaamam, parce que dem naa ba samay xarit, samay mbokk, samay ñëpp maa leen ni, parce que ñun famille bi ñu bokk famille dañoo am teint clair, il faut tim ñu gis sama yaram, ma boole la ak moom Aïcha mu leen di jaay.
Gaam bi daal nga jël lépp. Ñu naan la kon mooy defar sa yaram bi nga ne leen Aïssa.
Macha Allah, koy defar sama yaram, ma ne leen Aïcha, macha Allah, diwam baax na, original la, du yàq sa yaram, du la indil réew, du la indil taas, du la indil dara. Xool ma rek, boo ma xoolee, macha Allah.
Waaw, ñi lay xool yéen tamit xool leen ko. Yéen a ngi koy gis bu baax ba jël ko bu baax a baax.
Xool leen ma bu baax.
Kon daal yow wàllum lu jigéen di soxla ci yaramam, ñeewoo ci kenn.
Boo ñëwee ñeew ma si kenn. Boo ñëwee ñeew ma ko jóge États-Unis, fa diwa nekk muy New York, ñeewu ma ko, parce que man it sama diw da daan jóge foofu, mais depuis ma xamee Aïcha ba léegi dama yem si Aïcha, ndax li nekk New York mu ngi fii si Aïcha Rasoul.
Ñeewoo ko jóge Amérique. Mi ngi fii ci Aïssa Rasoul.
Waaw.
Kon daal Aïssa Rasoul moom amoo benn côté boo ko meree te gërëm nga ko fépp.
Aw ma benn côté bu ma ko meree, gërëm naa ko, sant naa ko, macha Allah. Sama yaram daal day belli, te fu ma génn dañ may laaj, da ngay jàppe ne sax man ndax marocain laa, parce que sa Aïcha Rasoul lay diwoo.
Day belli. Waaw. Da lay laaj. Macha Allah, kon Aïssa Rasoul ngeen bàyyi xel numéro yaa ngi noonu ci écran bi: 77 668 44 09, 77 668 44 09, 33 900 900, nan la demee nii lu mu bind 800 la, waaw, 668 44 09, waaw, fixe bi.
600 668. Mooy nekk 900.
920 29 05 11, waaw, 33 929 05 11.
Waaw, waaw.
Kon daal yow yaa jox àddina bi yëpp, surtout ñi nekk ci diaspora bi di seetaan Tektal TV, woo leen ñu ne leen gàmmul bëgg am na.
Ñëpp. Ñi ne waa États-Unis, waa Italie, Espagne, ñëpp ku ñëw, Allemagne, ñëpp ku soxla rek ñëwal si Aïcha Rasoul.
Norvège, Allemagne.
Mu ngi fii Dakar, Pikine, tali bu mag.
Sa bopp bi tamit moo koy lijjanti wala?
Lépp moo koy def. Man lépp lu nekk sama karaw ba sama suuf tànk rek, lépp rek complet lépp lu waa, lépp jigéen ju bëgg lu baax rek.
Lépp. Complexe daal la yor, lu waay soxla rek.
Soo bëggee lu baax, xam nga jigéen ñi dinañ bëgg lu baax te duñ ñeme.
Duñ ñeme.
Mais boo ñemee, boo ñëwee si Aïcha Rasoul rek di nga ñemee, parce que dina la accueillir, dina la toppatoo sa teen dina xool ni mu jaar ak yow, lépp loo xamante ni boo ko defee sa borom kër bëgg rek, macha Allah, boo ñëwee si Aïcha Rasoul jël nga ndam li.
Waaw. Kon daal Aïssa Rasoul daal bëgg nga ci moom 100%.
Bég naa si moom, waaw.
Kon waxal ñi nekk bitim réew ñu gaaw yebal seen GP ñu wax ak Aïssa Rasoul, numéro yaa ngi nii ci écran bi, ñu jëflanteeg moom, bagage am du tardé te neex na deret te liggéey bi da ci nekk ba dimanche incha allah.
Incha Allah, waa diaspora bi yéen ñëpp maa ngi leen di woo, ñëw leen si Aïcha Rasoul.
Mi ngi fii ci
Diwam yëpp baax na, mu ngi fii si Pikine, tali bu mag, en face jàkkaarloo centre commercial Khadija.
Pikine, tali bu mag, en centre commercial Khadija.
Boo ñëwee di nga am lu baax, sa yaram dina belli. Waa GP yi bu ngeen ñëwee du taxaw, macha Allah, ku oyof la, ku baax la, ku dal la, macha Allah. Xale la nag, dañ koy jàppale parce que gëm na boppam, gëm na moom mooy kan, ba tax na mu ngi tax na yoonu ndaw yëpp ñu ngi si ginnaawam. Incha Allah, ku bëgg lu rafet rek soo ñëwee si Aïcha Rasoul dina la jàppale, di nga bell, sa jëkkër dina la gën a nopp.
Ay macha allah. Kon daal Aïssa Rasoul na fi yàgg te wér.
Te wér, loolu rek lañ koy ñaanal.
Kontaan nga ci moom.
Ok, man loolu xewal dëkk lépp ñëw.
Ah, xewal dikk loraange de. Kon diaspora bi yëngatu na Aïssa Rasoul, complexe Aïssa Rasoul.
Waaw.
Kon jigéen ñi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Aïssa Rasoul Jama Gay moo doon wax, mais xeesal na oustaz yi koy tere rek la.
Waa, xam nga foofu dinaa fi ñëw yow. Xam nga xeesal naam dëgg la, dafa araam, mais lépp loo xamante ni si doomu jigéen la, loo xam ne boo ko defee mu yokk sa taar, lislaam nangul na ko.
Yaa ko wax,
Loo xamante ni tey bu ko gisee sa jëkkër, bu ko gisee xolam bég ba du xooli leneen. Man lépp rek sama xol sedd na.
lépp yaa ko wax, lépp yaa ko wax, barke Rasul, yaa ko wax, ñoo ko dégg.
Yàlla ko wax, islam maa ko wax.
Jama Gay kontaan nañ bu baax a baax bu baax. Kon merci, kon ñaanal Tektal TV.
Ok, merci beaucoup. Yéen ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal,
Ah ah
Bi benn nga jëlagum
parce que seen taxawaay rafet na. Tektal TV maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla yokku leen, wéral leen baat yi, may leen wér ak wér la, gudd fan ak sax, ba lépp li ngeen sóobu seen projet rek Yàlla dimbali leen ko si barke Serigne Babacar Sy.
ah amin amin amin. Jógal taxaw ñu xool la, jógal taxaw la ñu xool la. Vraiment jël tànk yi. Ah, mu toog. Ah, waaw waaw waaw, toogal kon
Ok, en tànki amul problème. Aïssa Rasoul ñu ngi di Aïssa Rasoul,
Mais mas moom yoonam de. Ah,
Aïssa Rasoul,
mais Aïssa yow sa yaram yëpp niroo wala?
macha Allah, lépp aw ma taas, zéro taas, barke Serigne Babacar Sy.
Amoo tas yëpp nii. Kon nii tànk yi mel nii yëpp Aïssa.
Moo ngi nii, xoolal weddi gis bokk sax, maa ngi nii, macha Allah.
Ah yii ba ibaadu yi dañuy indil problème, Samba ngi kii de. Ah, kon.
Daal yow day mel ni tubaab nga.
Ah, man waxuma tubaab de, parce que tubaab yenn saa yi seen yaram dina am kii. Man marocain laa.
Marocain.
Soo may xëcc, danga may xëcc si teint marocain, parce que Aïcha Rassoul moo ma ko si jàppale.
Moo la ci jàppale.
Incha Allah.
Te ku ñëw nii lay mel.
Nii ngay mel.
Kon borom loxo yi mel na luy xubbi daas, borom loxo yi mel na luy xoos, ñii faral di soli gant.
Waaw, ñoo ngi nii.
Loxo yi am yu ñuul, ku dugg kër Aïssa Rassoul.
Gis nga, naturel.
Naturel.
Naturel, macha Allah. Mu ngi nii, ah, loxo xoolal rek.
Kon ku fi ñëw daal loxoom ñëpp
Ku si am allaaji sa allaaji bég lu muy xoole keneen.
Kon Jaba Gueye, kontaan nañ bu baax.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi di seetaan Tektal TV, ñu nekk ci complexe Aïssa Rassoul fii ci Pikine, jàkkaarloog centre commercial Khadija. Keneen nag ku koy seedeel di ko témoin di Oumou Sow. Du Oumou Sow buy fecc nag, Oumou Sow ibaadu la, xamu day muuru. Oumou Sow, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi ci Tektal TV, télé bi àdduna bi yëpp bëgg. Nekk ci complexe Aïssa Rassoul. Yow da ngay jël produit lan, yan seede nga nu ci mën a waxal sa diggante Yàlla ci li nga gis ci njëriñ?
Moom sama diggante Yàlla rek laay wax. Moom produit bi maa ngi koy soog a utiliser. Benn bouteille rek laa jël, benn bouteille lait ak benn savon. Mais fu ma taxaw instant bi, fu ma nekk dañ may laaj ban diw ngay diwoo, te benn bouteille kese laa ci jëlagum.
Benn nga jël.
Benn kese laa jëlagum, mais fu ma taxaw dañ may laaj ban diw ngay diwoo. Savon yi aussi noonu la baaxee. Savon baax na trop. Diw yi aussi tamit baax na. Ay gommage am aussi la même chose.
Kon daal boo doon conseil ku fi ñëw di wut si, loo koy wax mu jël ko? Da nga naan ko jëlal li fi am lépp, wala da nga naan ko jëlal gamme bi, wala loo koy wax?
Jëlal li fi am yëpp, parce que ay produit am yëpp a baax. Ay produit am yëpp a baax, parce que diw sooy diw da ngay xool diw boo xamante ni ne soo ko bàyyee dina maintenir, di nga jotaat sa teint. Parce que am ñoo xamante dañuy diw ba pare, suñ diwoo suñ bàyyee seen yaram yi dafay yàqu.
Dafay yàqu.
Waaw, léegi sooy diw da ngay xool diw boo xamante ni ne soo ko jëlee après soo ko bëggee bàyyi sax di nga maintenir sa teint. Waaw, du la wàññi dara ci sa teint.
Te diwam amul benn effet?
Amul benn effet secondaire. Produit Parce que benn pot rek laa ci jël, benn diw kese laa ci diwoogum nii ak benn savon.
Njëriñ rek nga ci gis. Te ba nga juddoo ba léegi yi nga mas a jël yëpp, bii moo la ko gënal?
Bii moom a ko gënal parce que Non, xalaatuma ko bàyyi, parce que bu ma fi ñëwee rek boobu laa kontaan.
Xalaatoo ko bàyyi di seeti ba ne?
Fu ma taxaw ñu laaj ma ban diw ngay diwoo.
Ban koñ nga dëkk?
Man maa ngi dëkk fii Pikine.
Pikine. Kon fa nga dëkk daal yaay star ba, comme ni Wally Seck ne mooy star bi Sénégal.
Non, même pas sax.
Non, yaay star bi ci kii bi diw ah.
Diwom moom, ay produit moom dafa baax moom.
Produit am. Kon Aïssa Rassoul daal, kon digal nga ñëpp ñu ñëw fi.
Waaw.
Am ci produit am, ndax produit yu baax rek la yor.
Waaw, jigéen bu bëgg lu baax rek ñëwal nga seet sa Aïcha Rassoul Magasin. Ay produit yu baax lay joxe, ay diw yu baax, gommage yu baax. Macha Allah, soo fi ñëwee rek moom di nga kontaan.
Te set na.
Set na.
Set na.
Macha Allah.
Bagage yi baax baax rek, te nit sunna lay dund. Yow ibaadu wala da ngay muur rek?
Non, ibaadu laa.
Ibaadu dëggantaan.
Ibaadu la, waaw.
Incha Allah. Kon ñu ngi nuyu suñu mbokk ibaadu yi, ñoom docteur Wade ak docteur Abdoulaye Lam ak ñëpp. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal leen tawféex ak ci weeru tedd bi ak ñëpp. Ah, kon looy ñaanal Aïssa Rassoul?
Aïcha Rassoul dama ko ñaanal gudd fan rek mu wér, diñ jox produit am yu baax yi tamit. Ay produit yu baax la yor, macha Allah. Loolu rek laa koy ñaanal.
Aïssa Rassoul Moom mën nga nekk fa nga nekk sax, cag-cag bi indil la ba bagage bi nga bëgg.
Liggéey bi Waaw, livré la ko ba fu nga nekk.
Fa nga nekk. Mais dëgg wax mu nekk en ligne ci WhatsApp bu baax a baax, waa bitim réew ñu jox ko, ñu jot ko yomb, ñu jox mu joxal ko GP yi mu gaaw.
Waaw, loolu rek la.
Mu nekk en ligne. Fu mu toll.
Aïcha Rassoul kon dal nekk en ligne.
Xanaa ma joxe numéro 77 668 44 09. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi. Aïssa Rassoul lan nekk complexe Aïssa Rassoul, te àddina bee soxla numéro 77 668 44 09, 33 929 05 11, fixe la, di nga ko jot. Beneen bi nag am na WhatsApp, nga fekk ko Pikine marché 5 ans.
Waaw.
Boo ñëwee ba centre commercial Khadija rek fi mu jàkkaarloo, nga woote ñu jël si la. Mbedd yaa ngi nii sax ngeen koy gis bu baax a baax. Kon Oumou Sow, Aïssa Rassoul kontaan nañ ci yow. Ñii seetaan da nga jox leen conseil ñu ñëw fii, kontaan nañ ci yow. Tektal TV kontaan na ci yow. Yàlla Yàlla kontaan ci yow.
Ok, merci beaucoup.
Merci. Koy nuyu.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu.
Nga bëri kees jeex na ko xewal dikk. Ndeye Ngone Diallo yaa ngi, Ndeye Ngone Diallo yaa ngi ci Tektal TV, nekk ci place complexe Aïssa Rassoul. Produit Aïssa Rassoul, ban témoignage nga ci mën a defal ci baax na wala baaxul?
Waaw, baax na trop moom, utilisé naa ko mais baax na, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, jig na ma moom.
Produit yi nga mas a laal ba nga juddoo ba léegi, yii moo la ko gënal?
Fuuf.
Kon xalaatoo ko bàyyi di seeti beneen?
Yàlla ko.
Te koo gis mu yor beneen nga ne ko bàyyi ko jàpp ci yii.
Bu baax a baax.
Ah, Aïssa Rassoul daal, kon yow ban nga jëloon, gamme bi wala?
Gamme bi yëpp.
Kon yaa ngi jag.
Bu baax.
Li waykat bi naan maa ngi baax, yaa ngi baax.
Yàgg na.
Bono yaa ngi sant.
Bu baax.
Kon produit yi gën ci réew mi jàpp nga ne Aïssa Rassoul la ko yor.
Bu baax a baax.
Kon ku bëgg lu baax
Day ñëw fii rek.
Ah, kanam gi te nii poudre.
Non.
Naturel nga joxe nii.
Waaw.
Te jóge ci naaju Pikine ñëw mel nii. Barke Rasul, kon Aïssa Rassoul daal loo ko ñaanal?
Gudd fan ak wér gi yaram rek. Ak place bi gën a yaatu.
Jigéen bu mën góor. Jaajëf kon. Ndax Aïssa Rassoul, ñoom Oumou Sow ak Jama Gaye, gis nga liñ la waxal. Liñ la waxal sa diggante Yàlla, yow dañ lay jey, dañ lay jey wala dëgg la? Liñ la témoin, dégg nga ko ñoom ñaar.
Waaw.
Waaw, sa diggante Yàlla, liñ la waxal ci lu baax, loolu am wala dañ lay jey?
Looloo am.
Loolu am.
Yow yaa gisal sa bopp, yaa ñëw.
Maa ñëw.
Ñoom jamo ñoo mën a dugg ndax émission bi temps bi dafa gàtt.
Waaw.
Am na ñi taxaw si bunt bi duggaguñu, bëgg a dugg.
Bëgg a dugg.
Bëgg a dugg témoin produit bu baax.
Non, bari na ñu bëgg a témoin, mais ñii la wax, li ñu wax dafa rëy de, li ñu la nangule dafa ëpp quoi.
Waaw.
Moo tax bëgg xam dañ lay jey wala dañ bëgg lu la neex wala li ñu wax mu am.
Maa yëg nga ni ba nga nee ma yaa ngi ñëw laa leen woo, tey laa leen woo.
Tey.
Waaw, te am na ñoo xamante ne bu ma leen ñëpp moom mënuma woo ñëpp, parce que ñi nga xamante ne réparé naa leen.
Waaw.
Defaraat seen teint ak seen yaram bëri na. Mais mënuma woo ñëpp.
Bëri na.
Ñi nga xam ne dañoo cere.
Cere.
Waaw, xamante ne bëggoon naa leen woowaat. Ñi nga xamante ne woo naa leen te mënuñu ñëw bari na.
Bëri.
Ñi taxaw si bunt bi bari na. Waaw.
Baax na.
Waaw, jama moom.
Soxna May, waxal loo bëgg. Aïssa Rassoul a ngi nii de. Soxna May, lu baax ci moom?
Moom nan la mel? Teint clair la wala?
Madame Diop, naa la woon photo.
Ah, nan la mel? Madame Diop nan la mel?
Soxna May, ah, marron bi la, marron ay code la quoi. Madame Diop, ah, soxna May Diop, ñu ne soxna Bintu Sëy, soxna Mariam Diop, madame Seck ca Mbour.
Teint bi day laaj code ah.
Mami d'enfant Jeynaba Jabaate ak Nogoy Diop, Nogoy Diop, Nogoy Diop moom non yaa ngi xeesal ba léegi, ak Mame Fat Diop ak Ami Diop ak Aïda Diop Cité Bastos, ah, ñoom ñëpp daal. Kon lu baax rek. Oumy Kane Baye Mass, yaayam du xeesal, Oumy Kane du xeesal, Khady Gueye du xeesal, Adja du xeesal, Anta du xeesal, Ndeye Fatou Diop du xeesal, mère Magu Kan du xeesal, Mame Gueye du xeesal. Kër ga li ma laa leen ñëpp ah, ku ma fa fàtte, ku ñàkk bay rek laa fay fàtte fi mu nekk nii nag.
Débranché ko.
Soxna Mariam ak Abi ak Kanfoori Taaxa, Mohamed Thier, Mam Anta, soxna Zeyna Diop, sëñ Fallou Mbacke Diop, Maam Jaxat, soxna Fat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, lim nañ ñëpp ah, ak Ganga Wadd, Ganga Wadd ak Mandaw kan lay gërëm. Waaw, baax na daal. Loo gis ne bëgg nañ fa dugg, waxtu bi dem na, def naa wax nan parce que yi ñu bëgg wanewul yenn yi moom yaa bëggul wax ko ci kaw, ay code la.
Waaw, ay code la. Ku ma woo si suuf, xam nga du lépp lañ mën a wane. Am yoo xamante ne xam nga rek sa kër jigéen la ci biir la, ay code la yoo xamante ne ci la leen mën a téye yéen góor ñi. Xam nga ay code la.
Ay code la.
Te bu ngeen xamee ñun fu ñu jëm tamit mooy loolu.
Waaw. Kon daal, mais saabu ku dul xeesal am na?
Saabu teint marron am na. Teint noir am na. Ah, savon boo xamante ne pour xees am na. Xees pecc am na, weex tàll am na.
Weex tàll am na.
Waaw.
Yow daal lépp lu jigéen ji soxla ci àddina ci lu baax,
mu ngi fii. Waaw, mu ngi fii si Aïssa Rassoul.
Am nay parfum ak lépp luy baaxal kër, luy jagal.
Waaw.
Mi ngi noonu, ñu lijjanti la ba nga jag.
Waaw, mu ngi fii.
Macha Allah. Kon Aïssa Rassoul, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Gërëmal ñi la jàppale ci liggéey ba nga taxaw fii, gërëmal sa yaay, sa papa, say mbokk ci Tektal TV, waxal lu la neex.
Waaw, maa ngi gërëm surtout sama cliente yi ña nga xamante ne du wóolu nañ ma ba li may jaay.
Waaw.
Tax na bàyyi nañ ñëpp ñëw jàpp ma.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi gërëm Jama mi nga xamante ne.
Jama Gaye.
Waaw, Jama Gay mun naa jënd sama produit rek toog bañ a ñëw. Waaw, ma indi woo ko mu ñëw. Maa ngi gërëm tamit Umu Saw.
Umu Sow.
Waaw, moom benn la jëndagum. Xam nga la moo tax mu indi ko woo ko mu ñëw?
Waaw.
Benn la jëndagum, benn gaam.
Nga wóolu sa bopp moo tax nga ne ko ñëw, il faut.
Waaw, te gaam bu mu laal 45 000 la laal de.
45 000.
Gaamu 45 000 la laal, benn la jëlagum. Te jeexagul si moom mu mel nii. Te avant dinaa la woon photo bi nga xamante ne avant muy Nu mu meloon.
Avant muy ñëw ni mu meloon. Jeex na kon.
Waaw.
Daal fii mooy daj dëpp gi ci lu baax.
Waaw, fi mooy daj dëpp bi.
Fii daal kenn du fi ñëw di mer.
Waaw, kenn du fi ñëw
Kon yow ay xultoo xeet yooyu yëpp kenn du la jege di ko def de.
Non.
Ñuy sant rek.
Waaw, sant rek.
Gërëm rek.
Ay santaakun lañ, dañuy sant rek.
Waaw, da yeneen ci kii bi su yàgg fay ma.
Waaw, dañuy sant rek.
Sant rek. Est-ce que sant rek wax dëgg Yàlla ku bëgg sëñ Saliou moom dañuy kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, sant rek. Waaw.
Amadou Diawara day sant ci Air France. Moom day sant bu baax a baax. Ousseynou Ly day sant. Sayer Fall day sant. Ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay sant, te sa tur bi dafa ànd ak lu nu neex la.
Waaw.
Dégg naa kilifa gu màgg gi sax, ku tedd ki, ki doon jaay rasul sax bu ñëwee day jël ci moom.
Waaw.
Ndax Fa tur li bokk ci tur bi. Kon Aïssa Rassoul, dañuy kontaan ci def ak yow émission, di wax ne kon ku bëgg lu baax ñëwal fii, ku bëgg ngëneel ñëwal fii, ku bëgg loru sori ko, ku bëgg lu bon sori ko, ku bëgg yàq sa teint sori ko, ku bëgg a jaxase sa yaram sori ko, ku bëgg yaram wu jag jege si ko. Aïssa Rassoul moo fi nekk. Aïssa Rassoul jamono ji moo xew, moo ak i produit ak bagaasam yu baax mi ngi ci Pikine. Kon ñëw leen fii, kenn du ñëw di ko rëcc, kenn du ñëw di mer, kenn du ñëw di xultu. Aïssa Rassoul lan wax ah.
Waaw, maa ngi sant ñu may seetaan ñëpp, moom la ñu wax.
Gërëmal waa Pikine yëpp ñi nga xam dañ lay
Maa ngi gërëm waa Pikine ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale. Waaw.
Ak di jàppale ci tegtal bi, parce que Aïssa Rassoul nii nga def nii tegtal bi yëpp jàppale leen ci.
Waaw.
Pour ñëw.
Parce que yéen ñii sax, yow sax si sant bi nga bokk. Waaw, parce que waaw.
Waaw, ñaanal Tektal TV rek.
Yéen si kaw ci kanam, loolu yàgg na.
Amiin.
Waaw, loolu yàgg na. Waaw, yal na leen Yàlla fal cat.
Amiin, amiin.
Mu dem ba nekk ay télé yi télé ah.
Amiin, amiin.
Waaw.
Xoolal lu baax ci soxna May Diop rek, madame Diop moom moo yaa koy conseil, man comme yaa koy conseil.
Yow amul problème, yow booy dem, boo demee xam naa ni moom dootoo amati ñaareel.
Ah.
Boo demee dootoo amati ñaareel, ndax booy dem Sachet bi ma lay jox, boo ko yóbbee sa xel dina génn ci ñaareel.
Waaw. day jag. Man moom moo yooyu moom ay ñaareel ak yooyu xam ñeent nag lan war a takk ay jullit.
Waaye yow moom xam naa ni pare nga si moom.
Mais daal fi mu nekk Waaw.
Comme si Aïssa Rassoul nga ñëw. Pare nga ci ñaareel.
Jeex na, kon yaa yor soxna May ci lépp.
Waaw. Maa yor.
Yaa yor cumbukaayam.
Waaw, maa ngi sant nag di gërëm samay ñaari waajur.
Tuddal tur yi ñu neex wala nga bañ ko la.
Non, ñun alalu Serigne Saliou lañ.
Est-ce que kon
Moo waaw, moom lañ. Maa ngi sant sama yaay.
Waaw.
Moom mu ñu xamante ne mooy Mariama Touré.
Mariama Touré.
Waaw, fu mu tëdd Touba, Yàlla na suuf oyof si kawam.
Ok, Aïssa Rassoul, kon daal sa tur bi dafa neex daal.
Waaw, xam nga Aïssa Rassoul bi, des fois nga gis ñoo xamante ne dañuy ñëw di la tooñ naan la yaa ngi tudd Aïssa Rassoul di sol lii wala di jaay lii, affaire yooyu. Waaw, comme si ma leeral si nit ñi rek. Man sama waajur bu góor moo bëggoon am doom boo xamante ne da koy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon taawam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man ma ñëw nekk taawam bu jigéen.
Waaw.
Waaw, mu tuddee ma Aïssa Rassoul.
Ndeysaan.
Moom moo ma doon dàkkatante xum.
Dàkkantale.
Dàkkantale olof.
Aïssa Rassoul dàkkantale.
Waaw, dàkkantale Aïssa Rassoul bi. Waaw, loolu moo tax bi ma demee ba ibbi bitit, ma xam ne ah, amul lu gën a rëy Aïssa Rassoul. Ma def ko sama biket rek. Waaw, après comme nit yi moom lañ may wax. Waaw, am na ñoo xam ne dañ ñëw rek na ma Rassoul.
Ndeysaan.
Waaw, mais si sant.
Sant.
Waaw, bu baax a baax, parce que nekk na lu baax loo xamante ne man mu xeebu mi, luñ ma si dàkkantalee rek damay sant.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, kon ñu ngi nuyu tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gërëmal, yow la ñu déglu, ku la neex.
Waaw, maa ngi gërëm ñu, maa ngi gërëm sama Waaw.
Ñi lay jàppale ci liggéey bi. Élément bi taxaw.
Waaw, ñëpp.
Waaw.
Waaw, maa ngi gërëm Fatima.
Fatima.
Dramé.
Dramé.
Waaw, borom Gunaas.
Gunaas.
Waaw, moom mi nga xamante ne fii la nekk di liggéey, di xool fii nu mu doxee, place bi li nga xamante ne nu mu doxee. Maa ngi gërëm Eva. Waaw, borom Pikine.
Borom Pikine.
Waaw, maa ngi gërëm tamit Soxna Ah.
Eva nu mu sant? Eva nu mu sant? Borom Pikine, bàyyi noonu, xam na bopp. Eva.
Diallo, Eva Diallo. Waaw, borom Pikine, maa ngi koy gërëm moom it, di gërëm Soxna. Waaw, Soxna si.
Soxna si.
Waaw, Soxna maa ngi koy gërëm moom tamit, fii la nekk si place bi.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi di jàppale pour xool place bi nu mu doxee.
Numéro yaa ngi ci écran bi.
Waaw, su ma fi nekkul dem voyage, client bu ñëw dañ lay accueillir.
Macha Allah.
Jaay la comme si maa fi nekk.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que benn loxo Du tàccu, benn lam du yëngu.
du tàccu.
Waaw, ñoom ñoo ma poussé, ñoo ma jàppale, parce que aw ma lu leen ëpp. Sama client yi nag, Jama, Umu Saw.
Waaw.
Xam nga, woo leen rek ñu ñëw, dérangement bi.
Macha Allah, gërëm nga leen.
Waaw, gërëm naa leen.
Waxtu benn dab rek, waaw.
Waxtu bee ñu dab. Maa ngi gërëm koo xamante ne, gërëm boo xamante ne sama mag, sama xarit, sama góor, sama lépp, koo xamante ne dafay jug pour lu baax rek. Man Aïssa Rassoul maa ko moom. Ñu koy wax Basirou Dia.
Basirou Dia.
Waaw, Basirou Dia, ku baax, ku ma bëgg, ku ma jàppale.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw,
Zamal la sa waa ji, nu mu tudd, Zamal?
Waaw, Zamal moom sama kooku sama doomu ndey la, sama lonkoo la. Waaw, moom ma dem rek, man ak moom dañoo yàgg.
Macha Allah.
Depuis ba may ambulant ba teg table. Kon lu yàgg dëgg la.
Yàlla na gën a barkeel.
Waaw, amin. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Ak caméraman yi.
Baye Massamba Diop.
Waaw.
Docteur Wade.
Docteur Wade.
Mohamed Diop.
Mohamed Diop ki may waaj a may sama rakk ji.
Samba, waaw, Mohamed Diop ak Petit Sow.
Waaw.
Ak Soxna May Diop ak Sëñ Fallou Mbacke Diop. Ñëpp gërëm nga leen.
Waaw, ñëpp gërëm naa leen.
Gërëm Tektal TV ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ci kaw sa kanam ci lu baax. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ak waa diaspora bi.
Waaw, ak waa diaspora bi, ñoom surtout ñooñu. Ñooñu dañuy yaakaar diw bu ñu diwoowul boo xam Aïssa Rassoul jaayu leen ko baaxul.
Macha Allah.
Waaw, dafa dem ba dama am sama GP boo xamante ne moom mooy yóbbul.
Jeex na.
Des fois man su may dem maa leen di indaaleel, mais bu fekkee maa ngi fii, damay jox GP yi ñu yóbbul leen.
Mu yóbbu leen.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Kon merci, kon daal Aïssa Rassoul, complexe Aïssa Rassoul la nekkoon doon dalal Aïssa Rassoul.
Mu doon présenté produit yu baax yi mu yor, góor ak jigéen, mag ak ndaw yépp am nekk ci. Bindal 77 668 44 09, 77 668 44 09, 33 929 05 11, 33 929 05 11. Aïssa Rasoul complexe Aïssa nekk fii ci Pikine, nga dis ko so soxla ci sa yaram, mu defal la ci lu kawe njort bu baax a baax a baax. Day liggéey, numéro yi am na WhatsApp. Kon Tektal TV ngeen abonné, émission bu ñëw ngeen am ko. Équipe technique bi na àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Samba Diop nekk ci, Petit Sow nekk ci, Mandaw Mohamed Diop nekk ci, Samba borom këru Samba Amar borom këru Fatima ci Espagne nekk ci. Gërëm nañ ko bu baax a baax. Xewal dikk loraa nga dëkk soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop xaritu Alaaji Suluxu Ndiaye ak Ibrahima Ousmane Lota, gërëm nañ ko ak Cheikh Tidiane ak ñëpp. Xewal dikk loraa nga dëkk Aïssa Rasoul Bamas jël ma tey Aïssa Rasoul bi ci kaw ba ci suuf, nit yi di ko xool. Xewal dikk loraa nga dakk Ousseynou Li Allemagne, Mami d'enfant France, Espagne, Sayer Fall, ñëpp gërëm nañ leen. Jaajëf.